العرب بحرا شلة وغير شيء فما ذاته منفردا هواه خافقا غير مزدحم.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki auditeur, auditrice su Bawal Média FM, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem kilifa diine, kilifa aada yi ci biir réew yëpp rek. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar. Comme niñ koy defee saa su nekk, dellusiwaat nañ seen émission bi nga xamante ni saa su nekk rek dañ ci dalal borom xam-xam ngir waxtaan ak moom, waaye itam ngir mu jëriñ li nga xamante ni moo di auditeur ak auditrice su Bawal Média FM. Kon noonu la ñuy def rek di nuyu ñi nga xamante ni actuellement ñu ngi bàyyi xel ci 88.5, nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar. Noonu la ñuy nuyoo itam mbooleem koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ci sunu ay plateforme, lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Bawal Média l'officiel. Nuyu nañ leen bu baax baax, ziar leen. Bu ko defee rek, comme niñ koy defee tey, ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni moo di Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof. Moom la ñu àndal, muy borom xam-xam, moom la ñu fas yéene àndal ci plateau bi. Bu ko defee rek, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo, ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi. Sëñ Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Yaa himat cheikh udri lana bi xasal mahdar wal taxti bi nazirati taxti lana bi zafar. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi qad aataytani min almulki wa allamtani min taawili al-ahadithi fatir samawati wal ardi. Anta wali fi dunya wal axira tawaffani muslimin wa alhiqni bis salihin. Salatan taftahu lana abwaab alxayrat wa taysir wa tuxliqu lana abwaab alsharri wa taxsir wa takun lana waliyan wa nasiran. Anta mawlana wa nihmal mawla wa nihmal nasir. Ama ba'd, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla wàccee niiri yërmande ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccee ko ci mboolem waa ahli bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mu ngi noonu, mbokki auditeurs yi, comme niñ ko waxee woon rek, noonu lañ koy daal di defee. Bu ko defee, dañuy daal di dugg ci waxtaan wi, ànd ci ak Serigne Abdoulaye Ndiaye. Dañuy door suñu question bu njëkk: kan mooy Serigne Abdoulaye Ndiaye?
Waaw, sëñ Abdoulaye Ndiaye de, wax dëgg Yàlla, jaam jaam la rek, ab jaamab Yàlla boo xam ne Yàllaa ko bind rek. Wax dëgg Yàlla, tànnal ko wala tànn ko ci mbindeef yi nga xam ne moom la Yàlla gërëmal boppam, parce que Alquran dafay wax ne yarfau llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Maanaam Yàlla mooy tànn ay jaamam, boolem leen ci ñi nga xamante ni moom moo leen yëkkatal boppam, jox leen ay daraja. Man nag, daraja bi ma Yàlla jox mooy Alquran, te loolu moo gën a riche àdduna te moo gën a riche. Man nag, xam-xam bi ma Yàlla jox ak Alquran, loolu doy na ma milliard. Man Abdoulaye Ndiaye, ab jaamab Yàlla boo xamante ni mu nekk joomu jolof jolof. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk nit koo xamante ne ay borom doomi borom xam-xam lañ, nekk ndaw, jàng fi ñu war a jàngee, teel a jàng, teel a am xam-xam, tarbee ko, sonn ci bañ am ci ndigal, ñuy soog a jël suñu yoonu bopp, demal suñu yëfi bopp. Parce que wa siraaji munir bi izni rabbi wa siraajil muniran, parce que loolu la. Parce que nit ki moom, booy mébét dara, tant que amoo ci ndigal, amoo droit jékki-jékki defee ci leen, parce que boo war a dem fii ba Thiès, jaar nii, jaar yoonu Tuuba bi, su boobaa tamit lépp loolu fekk yow la. Ñu jàng nag, jàng Alquran, mokkal ko bu baax, tari ko ci ay mbooloo mi kàngam yoo xamante ni ñii ay kàngi Alquran la, mokkal ko, xam ko bu baax. Ginnaaw buñ ko mokkalee, ñu jàng, summeeku, dem jàngi xam-xam. Bañ ko jàngee, wax dëgg Yàlla, Yàlla may ñu loo xam ne vraiment nekku ne fu ñu toog rek di ko wax, mais nag fierté la. Yàlla bëgg na ne jàmbe bu ko Yàlla su ko joxee xam-xam wala jox ko loo xamante ni ñëpp danañ ci jëriñu ko wala ñu sukkandiku ci loolu. Yàlla bëgg nañ koy tasaare loo xamante ni lu leer la ci jëmmam wala leer la ci ay kawtefe, mu tasaare ko, képp koo xamante yéeféer nga wala ku dul yéeféer nga jëriñu ci. Waaye nag bañ jàngee tamit, ñu summeeku dem jàngi yoonu xam-xam, xam-xamu baatin, xam-xamu zahir, xam-xamu awal al axira wa zahir, lépp ñu xam ko, xam-xamu xaatim, xam-xamu muzalas xazali, muzalas tijaani, murabba, muzabba, ba ci alfi boyot. Xaatima bu nekk ñi jàng ko. Bañ ko jàngee, xam bu baax fi ñu mën a jaar ba mën a yàq doomu aadama. Jàng ko bu baax, bañ ko xamee, ñi mën a xaar fu ñu mën a jaar ba mën a naawatal doomu aadama. Jàng ko bu baax ba mën na koo xamante dañ ko naawatal sax, mën nañoo fexe ba mel ni dindi gàllankoor bu nekk ci jëmm ak fi ñu def gàllaaj wala li tax ñu naawatal ko, mën nañoo fexe ba dindi ko. Loo tax bu ñu bëggee téye wërsëgu doomu aadama rek, biddiwam ngay téye.
Waaw, loolu jàng nañ ba xam ko, comme que donte lu bon la sax, yoon la, xam-xam la, nga jàng ko, xam ko, mën ko. Xam-xam yu bon yi yëpp xam-xam la rek, jàng rek xam ko. Li gën a bon kay toog yaafus rek, jéemoo, mënoo, ndax xaw ma dara. Léegi nit ki boo defee yitte def baax su xarfukat yooyu, wax dëgg Yàlla, ku bëgg dara da ngay def dara. Yàlla mu ñu bind sax dafa am intérêt bu dox suñu diggante ak moom. Alxuraan yi ngay gis nii, dara Yàlla dara boolewuñu ak moom lu mooy alxuraan. Alxuraan yi wax rek moo fi nekk, ay wax. Maanaam ay wax la, wax nag comme li ngay yoroo sa doom, jur ko ba mu yar ko fi mu mën a màggee, demal fii, yemal fii, bàyyil fii, yem si, loolu la. Ñu jàng ne nekk ay doomi soxna, am xam-xam, ñu juddu ñu fekk suñu bàyyi di faj, faj ak ñaan, faj jinne, faj seytaane, faj dëmm, faj lépp. Ginnaaw bu ñu defee loolu, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw, wax dëgg Yàlla, am na alquran dafa am wallazina wattaba'athum zurriyatuhum bi imaanin alhaqna bihim zurriyatuhum wa ma alatna min amalihim min shay. Ñun bañ juddoo fekk suñ bàyyi yoon nekk ci yoon bu baax, fi nga xamante ni foofu la mujj retraité, comme fi ngay ni koy tubaab bi di waxee, comme man moom tubaab moom jànguñ ko moom. Léegi fi nga xamante ne sa bàyyi foofu la yem ci xam-xam, yow boo juddoo fekk fi sa bàyyi yem, yow boo ñëwee fa sa bàyyi fi mu yem, foofu ngay tàmbalee continuer jàngi. Li la arab yi da wax ne alwaladu sirru abbi, doom ji nekk mooy mbootu baayam. Alquran, yoon bi salaatu dafa wax ne wa sirru ma nuqim, maanaam Yàlla fu mu xas ba def mbootu rek dootu ko toxalati. Waaw, ñun ay doomi soxna lañ, doomi xam-xam, doomi borom xam-xam lañ, parce que lii suñ ko doonee mënul ñàkk. Lii luñ jàng la jëm am suñu yëf bopp. Ba ñu amee suñu yëf bopp, wax dëgg Yàlla, ñu dem sukkandiku ci way juru jàng. Mën naa ne wax naa ko, waxati ko, parce que wax rek lañ mën, mais sonn nañ daal ci déedéet peut-être, mais waaw, sonn nañ daal ci kii bi daal, mais alhamdulillah daal. Parce que ñun wóolu nañ suñ bopp, xam nañ li ñu war a def. Xam-xam la daal.
Xam-xam.
Ku jàng, Yàlla dana la xamal, doo torox, doo dungur kenn, doo jaamu kenn, doo topp ci ginnaaw kenn ku dul Yàlla. Fi moom boo jàngoon moom dañ lay def am mbaam ñu lay jëriñoo, mais doo jëriñoo kenn.
Am na solo. Kon mu ngi noonu, kooku mooy Serigne Abdoulaye Ndiaye, nga xamante ni boroom xam-xam la, tarkal la, waaye itam gëstu ji ba am li mu am, waaye itam xam li mu xam, nga xamante ni tarkal la. Loolu moo tax ñu daal di koy indi fii ngir fas yéene waxtaan ak moom, ngir mu jëriñ auditeurs yi, waaye itam auditeurs yi mën cee jëriñu. Bu ko defee dañuy daal di dikk ci sunu beneen question bi nga xamante ni du mën a ñàkk ñu koy doore, ndax saa su nekk dinaa leen nit ki mënul la faj te xamul lan moo la dal, te pour mu xam ko il faut que mu listaxaar ko, waaye mu nekk lu jaaxal nit ñi. Lan mooy listaxaar, sëñ Abdoulaye Ndiaye?
Listixaara moom mooy seet, comme ni koy olof di waxee, mooy tànnalu. Yonent bi moo ko jàngal, yoonu alquran a ko wax, du samay wax. Yonent bi moom bu waxee rek alquran wax na. Alquran moom lu ci nekk yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam, lu ci nekk Yàlla la. Yonent bi bu xasee wax, ñun mënatuñ dara. Listixaara moom mooy seet. Arab bi seet bi dëgg mooy listixaara. Olof yi ñoom ñu naan tànnalu wala seetlu samay mbir, maanaam yonent bi moo wax loolu, maanaam kuy dugg ci bépp mbir bu mu mën a doon da nga ko seet. Moo xam avion bi ngay jënd, moo xam soxna si ngay takk, moo xam kër gi nga bëgg jënd, ma ak lu mu mën a doon. Su boobaa yonent bi sopp na wala bëgg na na jullit boo xam ne yow jullit, même ku dul jullit sax, mbir boo mëntu dugg sax na nga ko seet. Hatta sax daal yi nga jënd ne war koo sol, bala nga yëkkati sa tànk di ko dugal ci fenn, foo nga xool fi nga koy teg. Waaw, loolu la, parce que yonent bi dafa am ñetti mbir yoo xamante ni mu ngi ci biir listixaara, daf ko xaraamal. Mooy kuxaana, labbe, beneen bi sukkandiku ci biddéew, def leen Yàlla ñu lay wax ngay wax. Amaa yii nag dafa wuute gëm Yàlla, parce que allahu waliyu lazina amanu yuxriju min azulumaati ila nuur, awliyaa am taaxu yuxriju min an-nuur ila zulumaati ulaika ashaabun naar hum fiihaa xaalidun. Yàlla ci boppam wax na ne lépp lu la génnee ci leer dugal la ci lëndëm, kooku moom wax dëgg Yàlla maara day taane. Kon nag wax dëgg Yàlla, loolu yi ma la ñett yi ma la wax nii yëpp, loolu sixar la. Yàlla su demee wax ci alquran ne wala yuflihu saaxirun haysu ata, maanaam képp koo xam ne njabarkat la. Njabarkat boo ko déggee mooy seet ki nga xam ne day seet ci petaaw wala seet ci leneen lu dul petaaw, loo xamante ne bokkut ak lu Yàlla daganal, loolu xaram la. Mais leneen yi yëpp seet dagan na. Seet am na seet yoo xamante nit ki day ñëw toog léegi rek nga tàllal sa loxo mu xool li mu xool wax la nga dem. Am na loo xamante nit ki day ñëw tëdd nga wax ko soxla, mu jël sa tur, jël sa turu yaay, mu fanaanoo la, nga ñëw mu wax la say mbir. Duur moom moo la koy wax, mais rawaan bi mu ànd ak moo lay wax soxlaam. Am na ci ko xamante dañuy ñëw nga teg ndox rek mu ñëw xool say mbir, wax la noo tudd, wax la lépp, wax la ki lay liggéey, wax la ba tuddal la turu nit ki lay yàq. Ñu yëpp lañ koy dañuy def yooyu. Ñu daan seet bu dul seetub diina daal dañ koy def. Lu xaram moom ñun waxuñ ci dara. Waaw, listixaara daal moom mooy seet.
Kon
Seet mooy listixaara, mooy gisaan, mooy tànn lu say mbir. Gis naa soxna su mu bëgg, nga xool sa diggante moom, seen mbir dëppoo na, baax na, demal nga ñaan lu ji pour moom mu bëgg la nga takk ko, dara nekku ci, nga jaamu ci Yàlla. Su bëggee, bu bëggut, demal nga ñaan lu ci moom pour moom mu bëgg la.
Ci yenn anam la Sëriñ Abdoulaye Ndiaye di seete, maanaam ci téléphone wala day toog ak nit ki, wala ci yan anam la koy seete?
Xam-xam duur lu ñuy làmbatu, loo xas ba xam rek jeex na. Yow nit ki bu la woowee tur rek, nit ki yow xamal turam, tur kese mën nga see wax ay mbiram. Tur rek laa la wax, tur. Man la diw nga ne mën la nangam, yow noo tudd nga ne ma diw, man jeex na. Du ma toog di téye big wala di wax. Da ngay ñëw rek mën na la nangam, wax la lépp lu xew ak lu xewut. Seet bi gën a dagan ci seet yëpp ak li nga xamante moom la alxuraan jàngale mooy xitaabu raml, mooy seet ramli, mooy ramli tomb yi. Mais nag xam nga sëriñ ci ñu bëri dañuy wax ne dañuy seet, maanaam sëriñ fi ngay xamee ak xam-xamam, seet ci kay ci ngay soog a xamee nit ki mën na ñaan wala mënul ñaan. Am ñoo xam ne Yàlla may na leen mën nañoo seet mais mënul ñaan. Am ñoo xamante ni mën nañ ñaan mënuñu seet. Am na ci ñoo xamante ni mën nañ ñaan mën nañ seet. Sëriñ maanaam mbir boo muntu def rek jiitalal seet, parce que listixaara damay bëgg wax ne sëriñ si nañuy gëm seet, nañ gëm listixaara. Seet al fokk sëriñ mën ko xam ko. Waaw, nit ki jël xaalisam jox la, seetal ko, wax ko ay mbiram, su fekkente li nga ko wax doy na ko mu nga ñaanal ko Yàlla. Waaw, nekk ci.
Ñii di seet Ñii di seet ci ay chiffres naan da ngay jël 1 ba 16, ñii 1 ba 6.
Waaw, loolu yëpp baax na ci benn côté, baax na ci côté diina, baax na. Am na boo xamante ni jël ay chiffres mën nañ ko def ci yoonu zulmaaniya, comme yoon nii rek, yoon boo xamante léeg-léeg na jubluwaay fi ngay jublu loolu xaram na. Am na ñoo xam dañuy seet ci yoonu kufre, mooy zulmaani, yooyu yëpp dañ koy def. Man daal métier bu doon métier bu alxuraan daal, wax dëgg Yàlla métier mu àdduna la daal.
Yow da ngay jël ay date de naissance di ci seet.
Date de naissance man loolu du ma ko def sax, parce que donte mën naa ko, man du ma ko def. Ni da ngay ñëw rek ak foo mënti nekk ne ma diw laa tudd, dama bëgg nga xoolal ma sama mbir, jeex na, man soxla ma leneen.
Yow nan ngay Ci tur ngay seet.
Waaw, tur rek, des fois damay seet ci tur. Waaw, des fois nag mën naa seet ci big, jël big nii rek, noo tudd, ma bind sa tur, wax la li ma lay wax benn yoon mu jeex. Man sama seet matul 5 minutes. Seet lu mu critique ak fu ma fekk, man xam-xam laa yor rek.
Xam-xam.
Man fu ma mënta nekk ci àdduna mën naa am big footir rek, big mën naa ko téye, man awma problème yooyu. Soxla nit ki fu mu mënta fekk, wax dëgg Yàlla soo ma ko waxee man awma problème ah. Man fu ma toog rek fa la may xam-xam di wuyu si, man awma muskila boobu. Man bokk ma sëriñ yi nga xam ne da ngay tukki jër ay saag ak di gàdd def ay sunguf, man dépassé naa yooyu.
Mu ngi noonu kon. Da yor sunguf.
Man naa am big rek, big moom fi mi ngi nekk sama mit. Waaw, soxla bu ma nit ki naa dégg soxla yi nit ki rek.
Ah, yow doo yor ay sunguf yooyu.
Dama am jot boobu su yor ay suuf génn di dox nii, yor ay sunguf di def ay saag. Laa ilaaha illallaah.
Sëñ bi, ban xam-xam nga yor ba tax sëñ bi du utiliser ay xas, ay sunguf yooyu? Pourtant gars yi dañ koy
Lépp dañuy utiliser xas, dañuy xam nga dañuy utiliser xas, dañuy utiliser sunguf. Alquran mënul def sans sunguf, alquran mënul dem sans ren. Ren mënul dem sans alquran, sunguf mënul dem sans alquran. Wan nañ ma wax sajiru yes ju daane. Waaw, garab.
Léegi lu tax booy dem doo yor sunguf?
Waaw, ah, dama amul temps rek parce que
Bu la feebaru sunguf dawee foofu nag?
Déedéet, ay amul di feebar sunguf, non, feebar sunguf mooy waxi la.
Maanaam ku feebar boo xam ne su sunguf moo koy faj.
Maanaam li ma yor man dépassé naa ay sunguf man. Ay sunguf yi, sunguf dafa am li jar nga di ko def pour nit ki. Ay sunguf dëgg la, man day faj ba sunguf moom mën na faj.
Yow da ngaa kon li ma la dégloo moonam ñiy utiliser sunguf seen xam-xam dafa néew quoi.
Noonu man du ma xeeb benn sëriñ wala du ma xeeb benn xam-xam. Du ma wedd nit ki lii ak lii ak lii. Man gaawu ma nangul nit, ku ma nangul rek Yàlla may na la yow. Ki Yàlla may dara, man nangul naa la, Yàlla may na la yow, yaa xam. Man lépp lu may weddi rek war naa mën a teg li tax li ma dindi ni ma ko. Man lépp lu ma teggi rek danaa indi sama wax. Maanaam foo maanaam lépp lu ma loo xamante ni wax naa ko rek, al fokk ma indi li tax ma dindi lii. Su ma teggee wax laa budd ma teg wax.
Kon c'est-à-dire que yow.
Man du ma weddi benn na kii xamul dara ak yooyu, man awma temps boobu parce que toog di lijjanti kii yooyu.
Mais sunguf.
Maanaam man xam-xam bi ma yor, wax ma la na sunguf sax. Maanaam donte dañuy utiliser sunguf, mais néew na lu may laal sunguf man wala ren.
Lu tax loolu?
Te ci biir alquran ji laa koy liggéeyee.
Am na solo. Kon ñu jox leen numéro bi: 88 la 628 19 05, 88 la 628 19 05. Bu ko defee rek, bu ngeen ci jaaree, incha Allah danañ leen jël mën a ànd ak yéen ci biir émission. Waaye itam bu dul loolu itam, mën ngeen a jaar ci yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci diaspora bi te bëgg a participer ci émission bi, mën ngeen a jaar ci 77 039 56 63, 77 039 56 63. Bu ngeen ci jaaree rek ci WhatsApp bi, danañ leen jël ànd ak yéen ci émission bi. Bu ko defee mu ngi noonu: 88 la 628 19 05. Ba tey rek dañuy daal di ànd ak yéen ci émission bi ak Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof, moom la ñu àndal. Serigne Abdoulaye Ndiaye, dañuy ñëw bala ñuy dugg Dëgg-dëgg ci yenn yi, parce que tey bëgg nañoo yaatal émission bi ci côté yu baree baree bari. Mais balay loolu dañuy dikk ci nopp. Nopp ak kee nu ñu koy xeeti sax?
Noot.
Noot, waaw, nopp ak noot.
Noot daal. Xam nga nopp sax ci lay wax sax. Maanaam nopp jigéen lañ koy def, jigéen.
Jigéen la ñuy nopp.
Jigéen la ñuy nopp.
Nopp.
Góor ak patron ak doom ak njaboot ak entreprise, loolu moom noot lañ koy defee.
Noot.
Nopp boo ko déggee rek mooy jigéen. Jigéen lañ koy def. Maanaam nga gis jigéen joo bëgg mu leeral la kii am nga ci moom, maanaam cofeel boo xam ne bëggu beneen góor utilise ko, kii da ngay dem ñaan lu ci moom liggéey pour mu bëgg la. Kenn du ko jëriñoo ko du jaw. Am na noob yoo xamante ne boo ko jëfee jigéen ba illaa yawmi diin, foo nekk fa lay la fekk. Loo ko wax loolu lay def, loo bëgg mu def ko, foo nekk mu fekk la. Am na noob yoo xam ne dañ koy def góor. Góor noob yi gën a garaaw yoo xamante ni 3 fan 4 fan lay jàpp, góor lañ koy def yoo xamante ni ci kilotam lay doon, wala suwaat nga jël sikkiñam wala karawam wala li taq ci moom nga jël ko. Man faris dama ciy nopp, singum alif dama ciy nopp. Jigéen ñi seen fer yi ñuy takk ni ci diggante fer bu ne am na lu ciy dugg. Laa ilaaha illallah, góor goo ko def mooy illaa day yàq.
Waaw, Nopp googu dafa am yenn sëriñ ñu ko dàq.
Maanaam gàllañ ci gàllaaj yi dañoo amante doole ci ñu koy joxe. Lijaab yi dañoo amante doole ci ñu koy def. Noob dafa am góor ñoo xamante ne nekkut ñëpp rek nga mën a liggéey pour noob jàpp leen. Dafa am noob yoo xamante soo koy def da ngay jéem a xool ba xam ndax kii toog na ci dara wala toogut ci dara. Toog ci dara nag ndax am na gàllaaj wala amul gàllaaj. Bu fekkee am na gàllaaj da ngay xool maanaam burjom, maanaam bi dem waxtu boo xamante ni am ñoo xam boo leen bëgg liggéey da ngay bàyyi bi kër gi sedd wala naaj wi tàng wala diggante yoor yoo wala xaal yoo xamante diggante bi jant bi di xaw a fenk nga xool ko. Góor boo koy liggéey su fekkente ne def nga pexe yu ne sottiwul da nga koy liggéey maanaam yow si sa sexe, si sa awra fa nga mën a jaar liggéey ko. Am na nopp yoo xam boo ko defee góor du la wor, loo bëgg loolu lay def, xaalis boo soxla dina la ko jox, foo nekk dina la wuyu si. Même bu naroon a njaalo sax te yow yaay jabaram, bu tiimee jigéen sax du xam lan moo nekk ci xel mi, yow rek yaa ci nekk, mel ni ne yow la tiim te du loolu jege si. Maanaam góor am na fi muy toll yoon la jigéen liggéey ko, liggéey ko ba nga xamante ni yow ndeyam ak baayam sax yow yaa leen koy gënal. Waaw, am na jigéen ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla am na fooy da nga leen liggéey. Liggéey jigéen al fokk nga am li taq ci moom wala jiit laayam wala yéreem wala weenam, yooyu yëpp dafay am. Noob dafa yaatu, am na noob goo xam ne noot ku weex, noot goo xam da nga koy def nit ku ñuul, am na noob goo xam da nga koy def nit ku xonq, comme nootu tubaab rek, naar rek, américain yooyu, waaw.
Noot.
Waaw, am na noob boo xamante ne da nga koy def ci maanaam xànca, xam nga ngeer, xànca ngeer nga koy def. Waaw, da ngay jël xànca ngeer, jël xànca bant maare, jël xànca nga gis nga boolante ko dugal ko ci fas ko, nga gas ba mu xóot suul ko. Waxtu wu ne ngay jël diw ñor di ko sotti foofu. Kooku maanaam même bu fekkente ne da ngay wujjee sax yow, maanaam sa wujj yow ki nga fekk si kooku ñàkk na jëkkëram, yow yaay aakimo, yaay doxal, yow loo bëgg loolu mooy am, loo bëgg du am. Jigéen. Góor gu dëgër bopp nag ñàkk fulla wala ñàkk jom na, kooku moom dóor mu dee rek. Ni ngay dóoroo mu dee moom kooku wax dëgg Yàlla su fekkente ne pexe nga def nga pexe yu nekk mënul sotti, aywa si ngom alifut mu ngi fi. Am na ci yoon yoo xam da nga koy jël nga def ko yow mi si sa ween, aywa fa lañ mën a yem daal, wax mën nañoo kii.
Léegi noot.
Nootu dañ koy def jëkkër, dañ koy def jabar, dañ koy def doom. Maanaam moom nekk ak say njaboot ñu tëla lool, ñu dëgër bopp, mënoo wax a wax bañ jéggal la, kooku ñoo ñëpp ngay fexe jël seen tur, nga jël li tax ci ñoom wala seen tur nga jël la nga xamante ne am na solo ci ñoom, nga fexe jël ceeb wala ceebu yàpp wala nga jël ginaar defar ko ba mu baax, nga jël garab bi sotti ko ci ñoom ñëpp ñu lekk ko, yow jeex na yow. Loolu la ñu wax, loolu la ñuy defati. Boo ko xoolee ci bët sax wala nga xoolee wala nga saqat sax ñoom danañ xam ne lii la. Noot soo déggee ñu naan noot, maanaam ñi nga nekk ak say entreprise wala ñi nga dëkk nga bëgg ñooñu déggal la, ñi wéy sa ndigal, loolu la ñu wax, loolu la ñuy def. Noot boo ko déggee ñi wéeru sa ginnaaw nga koy def ak famille bi wala njaboot wala diggante boo xamante ne neexul mën ko ko def. Yooyu yëpp kii la rek, xam-xam la daal. Waaw, góor am na fooy toll dëgg noot rek. Am na ci noot boo xamante ne ci doomu pofton yi nga koy def noor. Maanaam góor nga xam da nga am jabar, yow mënuloo dara, yow sa jabar yow ba pare nga walbiti ko yow di ut beneen jigéen boo xamante ne yow aywa sa jabar. La ilaha illallah, góor ñi ne respecté jabar yi, soxna yi ci kër yi, soxna yi ci kër yi tamit nañ respecté góor ñi, ñu jaamu Yàlla. Aywa, la ilaha illallah, góor ñi ñu bëri ñu ngi leen di sikkal, jigéen ñi tamit al faut que ñu sikkal 6 ak 9 la rek, mais liy njaag damay bañ a am problème buñ may door doo fekkee.
Voilà, 78 la 606 25 14 mooy numéro sëñ Abdoulaye Ndiaye. 78 606 25 14, 78 606 25 14. Loolu mooy numéro Serigne Abdoulaye Ndiaye. Pour yéen ñi nga xam yéen a ngi ñuy topp ci 88.5, mën ngeen ko daal di jël ngir bu ngeen bëggee jëflante ak Serigne Abdoulaye Ndiaye. Yéen ñi nga xamante itam yéen a ngi ci sunu ay plateforme, 78 la 606 25 14, am na WhatsApp. Bu ko defee rek, incha Allah, mën nga ci jëflante ak Serigne Abdoulaye Ndiaye. Bu loolu itam, bu fekkee da nga am yenn question yoo bëgg a joxe rek, mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen ci jaaree rek, incha Allah, daañu jëflante ak yéen ci rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke, tableau caabi xàll ba jëm Touba. Ba tey dañuy daal di ñëw ci ñi nga xamante ni dañuy xëccoo ay ndombal tànk.
Maanaam ku bëgg ñu fal la Alquran moom, qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa wa tanzi'u mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir.
Ku bëgg a falu.
Yàlla moom moo yor ak nguuram, lu ko neex lay def nag yaa, mais Yàlla xamal nañu secret bi ñuy falee nit ak bi ñu follee nit.
Fal atam anam ban anam yëpp fal rek.
Ci anam ne yow na nga nekk daal, mu leer na amal lay xëccoo rek, amul président, amul nguur, amul société, amul nga bëgg ñu fal la wala ñu jiital la ngay diriger yow. Loolu mu fal ba bu ñu la xasee ba samp, boole ko ak ci béjjunu nag samp ko, am na fu ñu koy def yom doon boole ko ak diw ñor ak diw tiir. Yow jeex na takk, kenn du la sempi. Loo bëgg loolu la, ñoom loolu la ñuy def, doon wax ñoom loolu la ñuy bëgg.
Candidat bi lay déglu nii mën na ñëw nga defal ko.
Waaw, na nekk lu ñuy fal rek, nekk lu ñuy xëccoo rek.
Candidat laa wax.
Candidat.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu tam, xam nga candidat mooy xëccoo la rek presque.
Waaw.
Waaw, candidat.
Moom mi lay déglu, moom mi lay déglu laa wax.
Maanaam.
Kii xëccoo candidat.
Pour nit ñi di ko dégg.
Ki nekk candidat.
Waaw.
Pour élection présidentielle 2024, pour mën a falu.
Pour mu mën a falu. Waaw, mooy xëccoo bi rek de muy.
Bu dikkee nga assuré ko.
Waxuma la assuré de, man fi mu toll nii man assuré boobu. Du na da ngay ñëw ñu laaj la tuuti ko moom ay boo mënee génnee milliard moom da ko génne, du mu ci neexal kii ko Yàlla bind moom. Boo ñëwee buñ xoolee ñi leer na la wax dëgg Yàlla nangam bi da war na la pour nga mën a génnee nangam, dañ koy kii. Maanaam ku bëgg falu daal, incha Allahu taala, moo xam nguur wala leneen lu mu mënta doon, mën nañ koo fal.
Bu ñëwee nga fal ko.
Incha Allahu taala, ci kàttanu Yàlla.
Ci ñaata fan?
Léegi man du ma appelé fan parce que samp nguur mën nga ko def 7 fan wala 9 fan. Parce que bala nga ko samp da ngay xool ñi nekk ci ginnaawam lan moo nekk seen ginnaawam ak entourage am lan moo ci nekk.
Gën ngaa bëri.
Waaw.
Ñaata fan?
9 fan baax na ba 10 jours baax na.
10 jours gën ngaa bëri.
Waaw, Subaan mën nañ ko liggéey ci li mu turu Yàlla ba nga xamante ni mooy Allahu mujib. Allahu mujib amul lu mu mën tënkee ko ci xul allahumma malikal mulk. Doo dafa am dalil, dafa am bunt. Maanaam lismilaahil azam boo gis rek am na deret bu war a génn, wala suwaat am na lu weex wala am na lu xonq, am na marakis wala am na dàll, am na parfum, am na suukar.
Ci ñi nekk ci réew mi jamono ji, kan nga ci ñaanal?
Kan lañu?
Kan nga ciy ñaanal ci ñuy xëccoo?
Léegi moom ko bëggul mu tudd turam.
Bu mais am na ci de.
Bari na artistes yi sax bari ñuy ñëw fi.
Yaa ngi jëflante ak ñoom.
Artistes ak théâtre kat yi yëpp.
Yaa ngi jëflante.
Maanaam nit métier boo nekk rek bëgg nga carrément wax dëgg Yàlla yokkute ba kenn du la delloo ginnaaw.
Waaw, loolu am na.
Xam nga li mu la waaw, léegi loolu la. Xam nga ay falu ak ñàkk falu, man wax dëgg Yàlla dépassé naa nit ki ñëw damaa bëgg nga fal ma.
Dépassé nga loolu.
Maanaam man xam-xam bi ma yor ginnaaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi gisuma keneen ku ko yor.
Tey bu ki benn candidat
Waaw, soo ñëwee dañuy xool ñi taaj boolu ndox parce que boobu ay tur day génn tur.
Tur.
Xam nga dafa am ñoo xamante ni bu fekkee dañuy xëccoo, il faut que nga xool yow ñi la jege wala ñu nekk sa wet ñooñu. Boo tegee boolu ndox bi nga wax li nga war a wax yow tufli ko, jeex na. Dégg seen lépp la ñuy génnee. Li tax ñuy génnee loolu ndax dañ la samp wala dañ la suul wala dañ la yeew wala dañ la takk. Gouvernement bi nii ñi fi nekk di xëccoo, kenn ku ci nekk laa la waxante ñi ngi rayante seen biir. Bari na dee yoo xamante yoonu Yàlla nekk su nekk dee te ay nit ñoo ko def. Lépp ci xëccoo bi la rek. Maanaam loolu su ma yoon nekk ci parce que lijjantiwuma ko. Ku bëgg a falu daal, man ma xam ne ne war ngaa falu ci lu mu mënta doon, amul président, amul nguur, amul marché, amul bëgg a jiite dara, sama yoon nekku ci. Man maa xam ne daal lii ni moom ngay xëccoo.
Ku ñëw nga fal. Nga fal ko.
Ah, parce que xeex xeex la, mooy xaar ba rek yow rayanteel ba li nga soxla nga jot ci. Waaw, xeex la rek.
Héliport bi ko la fekk nga fal ko.
Fall wax ma leneen. Xeex la rek. Maanaam licencié na yow boo ñëwee ñu toog liñ tënk man ak yow, mën na la nangam nga waay nga def loolu. Defal loolu li ma la wax, soo ko defee fi mu toll nii balaa bis bi det lu ma la waxati carrément, man su la neex mën nga téye sa xaalis sax, mais licencié na sacrifice bi mu laaj ak yenn yi nga xamante ni moom mooy mbiri baat yi mu mën a jëflante ak rawam, loolu la la soxla. Bu la neexee nga téye sa xaalis sax, sama nekku ci.
Nga jëflante moom pare mu doog lay fay.
Ah déedéet, Parce que man fi ma koy defee mënoo maa fay sama àq ci li may def, parce que ñaan Yàlla xam-xam mi ma jox moo ma la gënal wala moo ma Ëpp na sa ay milliards yi ma war a laaj. Soo ñëwee wax ma loo xamante mënuma ko, dama naan la lii mënuma ko. Waaw, soo ne mu fal moom, fal moom na nekk lu ñuy xëccoo la rek. Waaw, loolu moom incha allahu taala boo ñëwee bu ñu xamee ne lii la man mën nañ ko saafara incha allah ci lu gàtt, ci lu gaaw. Na nekk falu rek, su may nekku ci yow ne daal nekkal na ma bëgg xëccoo lii wala damay falu nangam ak nangam. Xam koo xamante ne bu ñëwee nga laaj ko 300 millions wala 200 millions, mu leer na la, ah waxal, bismillah, demal.
78 la 606 25 14. Yéen ñi nga xamante ni soxla ngeen sëñ Abdoulaye Ndiaye, mën ngeen a jël numéro boobu. Yéen ñi nekk ay candidat di xëccoo yëf yi, bu leen neexee ngeen jël numéro bi, 78 la 606 25 14. Bu ko defee ngeen mën a jëflanteeg moom. Sëñ Abdoulaye Ndiaye mu ngi fii ci Touba Iliport. Bu ngeen fi dikkee di ngeen mën a jëflanteeg moom, waaye itam dana nekk Dakar. Kon mu ngi noonu, sëñ Abdoulaye Ndiaye la ñu àndal ba tey. Ñu leen di fàttali ne yéen a ngi seen rajo Bawol Média FM. Ñu ngi woon ci wàllum nguur ak àdduna yi. Sëñ bi, da nga dugg ci benn affaire boo xamante ni bëggoon naa ñu dikk ci.
Bismillah.
Muy
Loo bëgg a laaj, laajal, may naa la ndigal.
Très bien. Muy sacrifice yi nga xamante ni mu ngi faral di am, parce que boo xoolee comme ni nga ko waxee léegi nii, des fois da ngay gis nit toog ci yàgg rek ñu ne kii faatu na, dem ba gars yi dañ naan Yàlla rayatul, léegi nit ñee rey.
Waaw, xam nga tey ba tey dañuy ñëwaat daal ci nguur gi rek ñoo koy def. Ndombal tànk wala ku bëgg dara rek. Damay wax ne ki nga xamante dafa yor ay milliards, nga jékki-jékki gis ko mu yor ay Range, yoru ay Toyota yoo xamante ni ay nangam te million lay jar, kooku bu ko ñëwee, maanaam sacrifice yi dañoo bëri, moo limale ci ñett wala ñeent. Daf ci am benn boo xamante ni bu fekkente da nga am sa njaboot ñeenti doom yu góor la wala benn bu jigéen wala ñeenti yu jigéen. Bu dee yu jigéen la, ñoom kenn ku ci nekk maanaam awram ngay jël, karaw awram, nga baal ma, maanaam kawra awram ngay jël, kenn ku ci nekk nga wat ko, jël ko, nga am loo ko liggéey boole ko ak jinne. Boo bëggee na falu, force da ngay falu, wala alal joo bëgg léegi léegi da nga koy am force. Neex Yàlla naqat Yàlla, parce que ci yoonu jalang nga koy def. Jalang boo ko déggee, mën nga jël benn nag léegi nga rey ko, deret ji du génnee sa kanam, fa la lay génnee ci buntu kër gi. Loolu mooy yoonu jalang. Boo bëggee am ay milliards léegi léegi, may sa doom yooyu ba illaa yoomi diin duñu am doom, sëy muñ sëy dana yàqu, te ñoom nag duñu sonn ci àdduna nag. Fu ñu mëntu sëy, sëy bi dana tas, doom juñ am mën na dee te doom duñu am sax doom. Beneen bi mooy nga am sa njaboot yu góor, kenn ku ci nekk mën nga dagg weewu baaraam wala benn baaraamu càmmooyam, nga dem liggéey ko boole ko ak jinne. Sa doom yi duñu wax, ñoom ay muuma la ñu doon. Yow alal ji loo neex moom, alal ji moom foo fekk fa la nekk, fa la fekk. Moo xam euro, moo xam dollar, moo xam CFA, moo ci xam. Alal boo soxla, boo ñëwee ñoom mën nañu ko jox te garanti la nag. Te jinne booy jëflanteeg moom ci ay mbir, contrat lay doon. Comme ni nga demee ci entreprise wala yenn société wala yenn yi, nga ñëw noonu nangam ak nangam, bindal la, defal contrat la. Lu yoon boo ci wàcc dañ lay rey. Am na ci yoon boo xamante ni yoonu sacrifice, maanaam du nga julli waxtu julloom yëpp, waxtu julli yëpp da nga ko julli yëpp ba mu des benn waxtu. Maanaam julli fajar, julli timis, julli takkusaan, gée moom doo ko julli moom.
Bokkul ci.
Parce que ci contrat bi la, jinne ñoom ñoo jëflante ak moom. Yaa ngi dégg? Am na ci beneen boo xamante wax dëgg Yàlla, maanaam dama lay leeral rek pour nga xam yoonu yi mu am. Dinaa ñëw ci nit ñi. Am na ci boo xamante wax dëgg Yàlla da ngay jël comme xale bu jigéen boo xamante ni musul sëy, nga fexe jël ko, tëddee ko deret bi. Maanaam ndaw li ngay jël, ndaw li moo nga soxla, ndaw si soxloo ko. Bari na fi góor ñoo xamante ñi ngi takk jabar, xale boo xam ne xamul dara, ñi takk ko, fexe jël ndawam. Weer la ñu am, 2 weer ñu fase ko. Soxlawuñ ko, ndaw li lañ soxla. Buñ ko xasee ba jël, jeex na. Yow ba illaa yow mi diina doo ñàkk, sa doom du ñàkk. Mais na la leer na bis booy dee doo am mujj gu rafet.
Ba tey waaw, yaa ngi ci sacrifice yi, jeexal nga ñett yooyu.
Sacrifice des na sax, bari na. Mais am na ci boo xam ne comme ginaar bu dee jigéen moo soxla, ginaar bu jigéen bu jigéen bu xonq ngay wut, téere ngay jël takkal ko ko rek, maanaam nga taal benn seeb bu nee nee ginaar bi, téere bi nga ko takkal moom mooy doxal boppam dugg ci biir safara si pour mu dem. Maanaam safara si ni muy lekkee ginaar gi di ko lakk ba mu xëm, yow nag dana leer na yow bis booy dee noonu ngay mel. Noonu ngay mel. Dafa bëri daal, dafa bëri. Parce que chaque année ak at mu jot, at mu nekk, maanaam at mu nekk na dafa am turu Yàlla bi muy méngoo wala at mu nekk dafa am waxtu boo xam ne jinne dañuy jóg. Maanaam nguur ginnaaw Yàlla ak yonent bi ci yoonu diine, mënoo falu te jaaroo ci jinne yi.
Jinne yi boo jaaree sacrifice la.
Sacrifice la. Bu dee yoonu diine moom, boo xasee ba falu, xanaa Yàlla dindi nguuram wala Yàlla dindi la kese.
Kon nguur
Loo tax yaay, maanaam way juru jigéen nañuy respecté, ñuy sàmm seen doom yi, heure bu ñu jug, heure bu ñu tëdd, heure bu ñu génn ak heure bu ñu leen di yónni. Nañuy téye seen doom yi. Xale yi ñu gis ñu leen di jàpp di leen sacrifice yëpp, bu ñu leen xasee ba rendi moom deret ji lañ soxla, jeex na. Wala suwaat bu ñu leen rendi maanaam put gi lañ soxla rek bu bëri. Koo fi gis moom alara bu ko ñëwee seetaan ko. Moo tax képp ko Yàlla nattoo ba nga am xam-xamu alquran, yow boo dee yow dana leer na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dëkk. Métier bu doon métier bu alquran, métier bu àdduna la rek. Loo tax xol mooy lépp.
Xol mooy lépp.
Xam nga li ma la wax? Yooyu yëpp dañ ko xam ba pare, man ko xam ko di ko def pare ñëw toog. Dañ lay jàngal yoon bu bon bi, mu leer na fi nga mën a jaar ba yàq doomu aadama léegi léegi mu dee. Xam nga ko, mën nga ko, mais doo ko def. Dañ naan la lii baaxul, lii mooy lu baax, jaaral ci lii. Am na gàllaaj yoo xamante ne boo ko takkee nekk ci biir kër gi, lekk bu bon buñ la jox yow boo ko tiimee rek da ngay wocc. Même boo woccuwul sa xel mi dana téye sax, yow ku la jox affaire bi sax doo ko laal.
Doo ko utiliser.
Waaw.
Am na solo moom Serigne Abdoulaye Ndiaye. Ba tey ñu ngi ànd ak moom di wax ne 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 pour ngeen mën a ànd ak ñun ci émission bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk bitim réew bëgg a participer ci émission bi, bu ngeen jaaree ci 77 700 77 039 56 63, 77 039 56 63 ci WhatsApp bi. Bu ngeen ci jaaree dinañ leen jël ànd ak yéen ci émission bi. Bu ko defee rek ñu mën a daal di jëflante ak ngeen mën a jëflante ak ki nga xamante ni moo di Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof. Kon mu ngi noonu ba tey dañuy desandi ba tey ci sacrifice yi, parce que ba léegi rek comme ni ko sëñ bi waxee, dañuy seetlu ne sacrifice yi ci jamono bii nii lay ëpp. Surtout langue politique, comme ni nga ko waxee, pour nga jot ci faaw nga def sacrifice wala nga tënku ci yoonu Yàlla wi.
Maanaam dama la bëgg a waxal na la doomu aadama bi boo xëccee sa moromu jullee ngeen taxaw di waxtaan, gis nga li ngeen waxtaanee ba secret wu ko, Yàlla xam na ko bu yàgg laataa ngeen ko xelaat. Yàlla moo fi dàq seytaan.
Si.
Yàlla moo fi dàq seytaan. Alquran dafa wax ne inna samaa wal bashar wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'uula. Yàlla dafay wax ne maanaam bépp cër boo xamante ne bi nàkk ci doomu aadama muy dund rek, yowmal xiyaama dana wax. Bul xam looy wax nag, alal ji nga am foo ko jëlee, li waral ngay sacrifice sa doom. Làmmañ dana wax, xel dafay wax, bakkan day wax, bët day wax, làmmañ day wax, ay tuñ sax day wax, pour ngeen xam ko. Baaraam day wax, awra sax day wax. Doo doon ñam lew na la wala lewul la, li nga doon xencu lan la. Fàllu oh.
Muy noonu. Ba tey dañuy daal di ànd ak sëñ Abdoulaye Ndiaye desandi ci jinne yi. Fan yi dañuy seetlu marché yi di lakk. Lakk yu bari.
Jinne yi la rek, jinne yi la rek. Jinne dafa am période boo xamante ne bu fa tollaa, li mu bëgg tant que nit ki deful ko du la may jàmm. Ngay gis nit kër nit koo xam ne day am këram tabax ba R+4, R+5 ba 6, tabax këram bu baax, nga ñëw dëkk da ngay jékki-jékki rek kër gi am lu fay dox. Ngay ñëw génn ubbi xooloo gisoo dara. Te fekk jinne ji moo nekk ci biir kër gi. Li tax muy def loolu dafa am lu mu soxla. Yow yaa ñëw dëkk ci bërëb bi mu dëkk, te yow ba ngay dëkk xool la woon mbir yi. Wala moo tax listixaara dafa am solo. Sëriñ bu nekk war ngaa mën a jàng seet man ko ba pare xam lii xam la lee. Jàmm Yàlla dafa baax. Sëriñ si nañuy jàng ñi ba caaxaan yu ñekk. Loo mën neen mënuma, loo mënul wax dëgg Yàlla mënuma. Looy toog di seetaan ay match wala di commentaire ci ay loo xamante ni amul mushkil, amul benn fayda. Parce que wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadaati, nañuy sukkandiku ci Yàlla di nottuñ bakkan ci jaamu Yàlla.
Kon bu ma la dégloo, marché yi des fois dañ koy samp fu jinne yi dëkk.
Waaw, xam nga marché.
Wala dañuy tooñ jinne yi ñu ñëw attaqué marché bi wala.
Xam nga marché dafa am foo xamante ni nit ki bu fekkee dafa am lu mu soxla, jinne ji ci boppam da nga koy yebal ne ko marché nangam wala fuy nit ñi dajaloo, jëlal lii nga sànni fa nangam. Léegi loolu bu tàkkee, bu Yàlla dimbalu ñooñu mën nañoo dee. Léegi dee bu ñu ñëw di dee, léegi na avantage la bu fekkee nit ki day xëccoo loolu ñëpp bu fa nekkee, wala 40 personnes dee wala 50 personnes wala 60 personnes bu ñu dee, kooku fu mu jaar falo. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ah.
Kon ba tey rek ci ñoom la, ñoom ñi nga xamante ñoo wër affaire yi.
Jinne la Kese.
Accident yi, ndax sacrifice yi da cee am part de
Sacrifice da ciy am, mais dafa am waxtu baax mooy li ma la waxoon ni rek. Dama la jinne dafa am période boo xam ne buñ ci tolloo, boo laalee di taq ci ñoom te waxtaanoo ak ñoom wala ak contrat.
Boo jëlee seen doom wala nga jàpp seen doom, yow jeex nga yow. Wala subaat ñi xiif amuñ fu ñu mën a jaar. Léegi nag dañuy fexe comme dañuy xabtalu deret. Mooy li ma la waxoon rek. Al faut que ñu soxla deret. Xam nga deret nit dafa garaaw. Deretu doomu aadama, deret bi dafa fort, moo gën a riche jinne, moo gën a riche, dafa riche. Doomu aadama deretam dafa riche. Te pouvoir la. Deretu doomu aadama rek mën naa ne ay nit mën na ci lekk ay milliards. Deretam rek. Waxuma laa deret. Maanaam doomu aadama lépp lu nekk ci jëmmam rek, loolu dafa riche. Nit mën na cee amee ay milliards. Xam nga dafa am loo xam ne du ne ngay toog fii rek tas lépp, waaw, wax ko daal parce que waaw.
Gaa yi ñenn ñi nee nañ est-ce que xabtalu ñuy jël gaal di dem, est-ce que mën nañoo xabtal nit muy jël gaal di dem?
Xabtal nit, waaw, loolu mën na nekk. Ah, yow ki ngay xabtal muy dem di jaay boppam ko daf koo tey.
Ah, xabtal ni muy jaay boppam.
Waaw.
Am na.
Man ak yow mën nañ di nekk di wujjee. Suñ jëkkër am ay milliards. Yow nga am doom, man aw ma doom. Du mu bëgg sa doom jiitu la, jiitu sama, wala suba du mu bëgg sa doom dem ba aki moo alalu baayam, wala yow nga am doom, ma am doom. Léegi loolu damay fexe dem ci ki nga xamante ni ñeme na Yàlla wala ragalul Yàlla, mu dem ci ki nga xamante nit ku bon la, moom mu liggéey la, mën a la kii dama bëgg nga dofloo ko, dama bëgg nga xabtal ko bu mu amati dara, wala nga dëppal ma wërsëgam. Yow sa doom dana tekki, dina am alal, léppam dana dox. Mais na la leer na yow carrément, yow bu la Yàlla dimbale wut, kooku ba illaa yow mi diini ci toroxtaange la mujj. Nawtal dafay am, nit mën na nekk fi biir réew, mu yor alalam di joxe, di yónnee, muy ñëw ci ay mbokkam. Kooku dañ koy xabtal mu toog tànkam, moom du ñëwati ci dëkkam, moom fa lay yem. Da nga ciy gis koo xamante dañ koy xabtal, bu xasee ba ñëw dugg ci biir kër goo xamante ni wax dëgg Yàlla xamul fi kenn ku dul jëkkëram. Buñ la xasee ba xool xool si biir, xool si biti, yow bu fekkee bëgguñ la, dañuy takk sa biir, sa butitu njuréekaay la ñuy takk, leem ko, doom ba mu doog fa am, wala même boo ëmbee rek avorté. Kooku mën nañ ko faj ci lu gàtt. Wala soit mën nañoo yebal jinne wala dëmm, ñu yebal ko mu ñëw dugg sa biir jëmm, toog sa butitu njuréekaay bi, deret bi di dox comme ni circulé.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek mën ngeen a ànd ak ñun ci mbir mi. Bu ko defee ngeen mën a jëflante ak sëñ Abdoulaye Ndiaye ci 78 606 25 14, 78 606 25 14. Bu ko defee bu ngeen ko jëlee di ngeen mën a jëflante ak moom bu émission bi jeexee. Ba tey dañuy daal di desandi ci géej géej yooyu. Ndax géej gi mën na xëcc ndaw ñi?
Géej?
Waaw.
Waaw, géej moom xam nga des fois am genre, xam nga géej gi dafa am courant. Courant boobu nag jinne mën na cee laxasu. Maanaam xam nga man jinne dama cee waxati, xaw ma lu tax man doomu aadama yi dañoo dëgër bopp. Man des fois damay tayal sax di ci wax.
Jinne ñooy xëcc gaay.
Xam nga géej dafa am courant.
Si.
Courant boobu mën na xëcc nit ki. Jinne mën na laxasu ci courant bi mu xëcc la pour nga ñëw. Bu amee ci yow soxla carrément da lay xëcc, boo duggee rek yow xëcc na la. Loo tax am na gàllaaj yoo xam boo nekkee ci biir géej wala soit nga wut jën wala ngay liggéey ci yenn yi, maanaam kooku yelloo na nga am kaaraange boo xamante boo duggoon ci biir géej gi sax, maanaam yow da nga mucc te da nga génn ci jàmm, da am benn jafe-jafe. Loo tax nit ñi dañoo manqué kaaraange, moo tax dee di leen yomb.
Ñii di jël gaal di dem, ndax mën nga leen a ñaanal?
Incha allahu taala, ci kaw bu ñu xoolee mbir yi, man mënuma ñaanal doomu aadama te xaw ma lan laa lay ñaanal. Xam nga ki la ñaan la ki la tàggu bokkul.
Déedéet.
Dama bëgg nga ñaanal pour ma kii, kooku ñaanal loolu dafa la tàggu rek, mën na ñëw tàllal la nga ñaanal ko Yàlla mu dem.
Dama bëgg
Mais nit ki ñëw wax la carrément dama bëgg nga ñaanal, dama bëgg tukki, nga liggéeyal ko turu Yàlla mu méngoog biddoom, loolu mooy lu gën a gaaw. Nit ki daal foo mënta nekk, gàllaaju géej am na pour maanaam boo duggee ci géej Yàlla musal la.
Yow gars yi ni ñu jële gaal dem nii, seetlu seetoo ko, xool la moo ko
Waaw, parce que li may ñaanal ci ay nit ñi jaar ci yoonu géej bi bari na trop, tey dem nañ ci jàmm. Te ba ñuy ñëwaat ci vol bi lañ jaar, avion bi.
Léegi ñii di dem nii nag?
Waaw, ñii dem parce que mënu ma wax ci ñoom.
Loo ci jàngat yow, seetoo seetlu?
Dañoo amul ñaan rek.
Seetoo réew mi.
Yàkkamti sa réew moom, wax dëgg yàkkamti sa wërsëg gaaw a dee rek, amul ñaan.
Ah, dañoo yàkkamti seen
Man nit boo ñëwut ci man aw ma droit wax ci yow.
Non, maanaam yow tolluwaayu réew mi nga gis gars yi di jël gaal, nit ñi di dem, ndaw ñi di dem, mag ñi di dem.
Manqué ñaan rek. ñàkk dégg Ndigal ak ñàkk ñaan wala ñàkk kaaraange rek.
Ah, manqué ñaan. Jàppoo ne dañ leen a xabtal?
Xabtal yi la nit ñi nekk ci li leen neex. Xabtal dafa am li tax nga koy def nit ki, du xabtal de. Ay ci réew mi la rek, njiiti réew mi rek kooku ngay wax ak.
Njiitu réew mi.
Ah.
Ñoom ñoo waral li dem.
Déedéet, wax ma ñu dem, ñoom ñoo war a jóg ci nit ñi nga xam ne ñooy jël gaal yi di dugg yooyu. Gaal ku ci dem di dugg, al fokk nga am ñaan ba pare nga soog a am ndigal dem. Ñaanal nit ki mu jaar ci yoonu ndox mi ba mu yegg ci jàmm, loolu am na.
Man képp ku may ñaanal, su ma la xoolee ne soo ne ma suba laa bëgg dem, wala nga ne ma dépp naa sama visa wala déposé ma neen ma nangam, dama naa la annulé ko, bul dem.
Waaw, mooy yoon de.
Ku nekk dafa am waxtu boo xam ne dafa war a jóg, waxtu boo war a tëdd, waxtu boo war a jóg. Dama bëgg nga ñaanal ma dem tukki te dama bëgg a jaar ci yoonu gaal gi. Jël naa sama 5 millions, jël naa sama 6 millions wala 3 millions, joxe naa ko, defal nañ ma contrat. Dama la nga annulé li nga joxe, génne waatal sa xaalis bi, nga ñëw toog ba ma may leen ndigal ba ma pare ci yow nga soog a dem. Pare woo déggoo sama ndigal nag, boo dee yaa xam, parce que man jeexal naa ci.
Pare nga ci.
Aywa, képp ku may ñaanal, lu ma la wax loolu ngay def, mënoo ko nga dem, parce que da ngay gëm li ma la wax, parce que yonent bi, parce que li ma yor dama ko xam man ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ad'u llaha wa antum muqinun. Képp ko Yàlla may sekke yi ngay ñaanee, da nga gëm na lii ni képp ko ko defal aajum sotti. Maanaam daf ci am yoo xamante ni jarul wax. Yàlla bu wax ne wa maa ubari'u nafsi inna nafs la amaaratun bi suu'i, loolu bu ko Yàlla waxee rek am na lu tax. Ñun nañ jóg ci caaxaan yi nekk. Wax dëgg Yàlla, dafa am yoo xamante ni yelloo na nit ki laaj ko, am yoo xamante ni jarul laaj, dëgg Yàlla. Ñu tukki dem ci géej yi ñoom la neex rek di tukki te ñaan la wala xooloo say mbir dee rek gàtt fan rek.
Waaw, loolu Dañoo war di seetlu, di xool seeni mbir.
Xay
Kon mu ngi noonu ba tey rek mën ngeen a
man léegi-léegi ma seetal nit kaar mënuma ñaanal, ma ne ko man wax dëgg Yàlla mën naa laa wax la waaye sarax rek, demal sa yaay mu ñaanal la.
Ndax doo ko ñaanal?
Mën na dem, non non, parce que mënuma ko ñaanal, yaayam moo ko mën a ñaanal. Listixaar ba li mu wax loolu lay def. Te su ma la seetal mën na la ngeer mooy sa garab, te boo ko sangoo da nga tukki wala da nga def nangam, dana lii dana lii, boo demee nga def ko. May seet nit carrément, ma ne ko man du ma la ñaanal, sa yaay tout le temps demal ci moom mu ñaanal la, mënuma laa ñaanal. Dafa am ñoo xam ne seen yaay moo leen mën a ñaanal ñu tukki. Man li ma dàq ci ay nii, man leen dem leen seen yaay ñu ñaanal leen, dafa bëri, dafa bëri trop.
Trop. Am na solo kon
Loolu tax man nit ki boo koy ñaanal foog nga xool ko, listixaara dafa am solo. Yéen ni ma ñaanal ma rek na ma ñaatal naa ko nangam, man képp ku ma woon na ma ñaata nga may ñaanalee, man boo déggee lu la naqadi yow la.
seet ko mu leer.
Bu ma kenn woon na ma ñaanal ma ci li nga xamante ne xaw ma ko. Képp ku ma sant ñaan moom foofu ma listixaar, xool sa mbir, xool ba xam man li ma lay ñaanoo lan la.
Léegi yow.
Man dossier bu ma xamul du ma ko tere ci.
Très bien, léegi yow boo seetalin ba mu leer nañ, ba mu leer ne yow mën ngaa faj lii, ndax sëñ Abdoulaye Ndiaye li muy laaj ba
Waaw. Ça dépend ci soxlam bi ak ni mu ñëwee. Waaw, lépp ça dépend ci soxla bi rek.
ak ni mu ñëwee.
Waaw, soxla bi rek, ci soxla bi lay dépendre rek. Bu fekkente ne da nga ëmb, ëmb bi di yàqu carrément, ma xool lan moo waral ëmb bi tout le temps muy tuuru, mënoo fexe ba am doom, kooku mën nañ ko faj ci 7 fan.
Des fois gars yi waa léegi.
Li ko gàllankoor wala li ko tee, loolu ngay dindi, dindi ko ci moom ba mu set nga faj ko. Bu fekkee ne ko bëgg a tukki tamit, boo leeral na la yow wax dëgg Yàlla papier yéene déposé nga, mënoo fexe ba loolu sotti, suba dañuy xool bu fekkente ne lii ni mën nañ ci daal ne ko buñ ci mënu daal sarax lañ la wax, demal sa yaay mu ñaanal la. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Bu baax.
Loolu tax ñaanu waajur dafa méngoog turu Yàlla.
Ñaanu waajur.
Ñaanu waajur dafa méngoog turu Yàlla. Doole bi turu Yàlla bi am, donte mu ëpp doole sax ñaanu waajur, maanaam dépassé na ko. Man xam-xam laa lay wax.
Xam-xam ngay wax kay.
Maanaam duuna dangay ñëw toog nii rek nga ne ma nanga wala may waxtaan yow sama xel fan xamal ma fan. Man maanaam lépp lu may wax rek alquran la, lu may wax rek ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, jeex na. Yonent bi mooy alquran, yonent bi mooy jëmmi Yàlla, yonent bi mooy lépp. Man su ma xasee wax rek sukkandiku naa ci li may wax lan la. Man lu ma wax rek am naa fu ma ko teg. Yaa muy dégg?
Bu baax man kay rek la.
Waaw, loolu la. Man xam-xam laay waxee, maanaam waxuma pour xel wala ay làmbatu, déedéet.
Waa léegi dañuy ñëw ci
Waaw, loolu la. Des fois man mu yegg ci oto léegi-léegi nga xam ne ni kii dëmm la, dama koy ba mu ñëw mën a la li nekk ci sa jëmm ji demal nga dindi ko, wala suwaat nga wax sa yaay mun dindil li lii. Dafa am ñoo xamante ne ay dëmm lan, seen yaay moo leen mën a faj.
Ah, yaay nu muy faje dëmm?
Ay loolu meen la ci yow di. Bu fekkente ne yow meen ba dafa nekk sa jëmm, yow sa yaay moo ko mën a dindi ci yow, yow meen la. Bu dee yow nag dëmm nga, yow nga dugg nit ki di yàq léppam, di tàngal xolom, di naqadil sa yam, mënul fexe ba jubóog ay njëkkim. Loo tax njëkk yi léegi billaay liñ may kalaame ak ñoom, ku mu ci man ku mu ci moytu dinaa la rey.
Ray.
Njëkk yeeg goro yi ñoom dañoo ñoo xaaral rek bis mu jógee sa ñoom rey. Loolu maanaam dañ leen a jaro duma bu ñu bëgg dee. Maanaam goro yi ak njëkk yi nañ génn ci sëy yi, téye seen làmmañ. Da nga ci gis goro yoo xamante ne dafay yàkkamti bëgg xam doomam lu mu fanaan ak borom kër. Naaudu billah, ayo la ilaha illallah. Loolu nañ ci jóg mooy lan? Njëkk bi njëkk yi nañ ci jóg. Yow dañ la teg cëre la doo jox la njëkk. Wax dëgg Yàlla soo mënee def lu baax defal lu baax, mënoo def lu baax mandul nga génn ci. Allah la ta'dilu uxdun huwa aqrabu li taqwa. Yàlla nee na lépp lu ñu lay booleen manduwul lañ ci. Ñoo tax njëkk bis mu jógee ci ñoom toog leen rek. Lu garaaw ñu ngi koy def ay wujju peccor go ak caaxaan yooyu weccor yi loolu.
Dëmm yi fan lañ nekk?
Ah?
Dëmm yi fan lañ nekk?
Dëmm yi ñu ngi ci kër yi, ñu ngi ci mbedd mi, ñu ngi ci armée yi, ñu ngi ci oto yi, ñu ngi ci foos yi, ñu ngi fépp.
Foos?
Ah.
Ak armée?
Man ba may ñëw ne gis naa kër goo xam wax dëgg Yàlla kër kenn dëkk fa. Te ba may ñëw gis naa calweer boo xamante ne jënd moo ko moom te mu ngi dëkk ci kër gi. Ba may ñëw ne seen dëkk bi waaye Seexul Xadim liggéey na fi loo xam moo tax yéen da ngeen commencé di ko yàq sax.
Ba ngay ñëw fan?
May ñëw fii.
Loo gis dëmm?
Dëmm ak jinne bokkoon même ci xeet bi la.
Moom nga gis ci yoon bi?
Waaw, gi nga xamante ni sax man moo ma doon dawala, moom ci boppam laa wax ne ko kër gi nii na leen buñ dépaté buñ fi jaar, buñ jaar mbedd yoon bi ñu defal ni xam-xam dafay am ni wun na lépp rek loo gis wax ko. Dafa am gàllaaj yoo xam ne boo ko takkee wax dëgg Yàlla yow da ngay maas nit ki, bu fekkee boo ko bëggee waxale da koy wax. Am na gàllaaj yoo xam ne boo ko takkee comme lu mel ni jaaru, boo ko takkee nga takk ko sa loxo nii nii koo nuyu bu dee ko dëmm la, boo ne ko yow da ngay yow dëmm nga, du ko weddi. Soo ko waxee ne ko démb ki nga jàpp mooy kan, nu mu tudd, dina la ko wax.
Sëñ bi Yaa mooy dugal ci gàmm bu garaaw.
wax, xam nga wax rek yomb na. Maanaam jëf moo gën a am solo daal, jëf. Wax nii.
Yow sëñ bi nga ñëw yoroo dara de, nii nga ñëwee.
Dégg soo bëggee dégg-dégg fàllu, man maa doxul ci daraay neen. Bu may tëdd maa ngi naan, bu may nelaw maa ngi léemu. Man ndox mi may naan sax saafara lay doon.
Doxoo ci daraay neen.
Yaa ngi dégg? Sama jëmm ji yëpp gàllaaj la. Ay takk ndomb yu bëri yi ne lépp baatin la. Danga koy takk def li nga war a def beneen yoon nga am foo ko dugal, samp ko foofu jeex na takk nga génn. Am na gàllaaj moom boo ko takkee nit ku bon koo xamante ne yéene wala dara yow. Te dañ ne ko ba nëbb na la ay mbiram, bëggul nga xamal ko dara, moom mu bëgg laa xamal dara. Ko gàllaaj boobu boo ko takkee wax dëgg Yàlla boo la xoolee bët boobu wala muy dañ ko ci affaire moom mooy weeru, gàllaaj moo koy weer.
Yooyu da nga koy liggéey.
Man du ma toog sans dara.
Yooyu da nga koy liggéey yow. Pour ko soxla.
Luñ Li ñuy liggéey dafa bëri.
Boobu noonu nga wax da nga koy liggéey.
Waaw, dañuy faj tension, dañuy faj ndoxum sit, dañuy faj jinne, dañuy faj dëmb. Ci kaw bu ñu xamee ne dëmm bi la jàpp ban xeet la ñu dindi ko.
Maam jëmmi dëmm moom dëmm bi da nga koy génne ci dëmm.
Du lu ñuy kii yëg, dañ koy dindi ba mu set.
Maam dëmm bi laa ki nga xam dëmm dañ koy juddoo wala
dañ koy dindi, waaw dañ koy dindi ba mu set, du lu ñuy naxanteeg wala lu ñuy dindi la rek rocci ko ba mu set nga def.
Maam dëmm laa dañ koy judduwaale wala day dab nit?
Dafa am loo xamante du cadre dab. Dëmm yi maanaam ñu ngi ci biir doomu aadama yi, léegi ñoom dañoo changé benn programme boo xamante ni ñëpp Waaw, dañoo yor léegi nit ñi dem nañ ba commencé di nand, léegi dañoo yor beneen système boo xamante ni ñoom borom xam-xam yi rek ñoo ko mën a xam.
Ah, dañoo yor beneen programme. Du ngeen wax boobu? Du ngeen ñu ko wax? Wax leen ci benn wala ñaar.
Waaw, dañ ci wax. Man daal awma leneen lu ma jaaxal ci faj, xanaa Yàlla dogal lu ma mënu moom mënuma ko moom.
Léegi léegi dëmm bi da nga koy faj mu génn ci wàllum dëmm.
Du lu ñuy faj, lu ñuy dindi la, xam nga dindi.
Ah, da nga koy simpi sànni.
Lu ñuy dindi la rek.
Ah. Léegi ki ñu dégg.
Allahu akbar, loolu moo gën a neex a faj sax.
Léegi ki ñuy déglu te yëngu ci loolu.
Maanaam ku dëmm jàpp moo gën a neex a faj ki cat jàpp.
Dëmm garaaw na de.
Da lay dugg carrément sa biir jëmm ji lay dox di la sol ngelaw ngay funk di wàcc. Des fois mu dugg la dox la ndox dox la kii maanaam ngay payis lu bari dox la ngay wàccu. Da lay dugg wax dëgg Yàlla lekk bu neex boo tiim yow doo am sax envie pour lekk. Da lay dugg di mucc sa deret di mucc sa jëmm. Bu dee jigéen moom jëkkër doo ko am, far bu baax boo am mu dem mën na la jëriñ lool mais du la takk.
Dëmm kay
Dana fexe ba xabtal la yow foo toll waa ji boo ko gisul tànk joxoo ko sa bopp doo am jàmm. Dana dugg nit di gën naan loo sàngara jënd dëmm dana dugg nit di ko toxloo moom ak njabar ñoo xawayam.
Ah, dëmm mën na la dugg di la pousser ci benn affaire.
Su fekkente ne mënul ci yow dara dana fexe ba toog sa xel mi carrément di la pousse loolu lépp lu bon rek dana la ci xiirtal yow.
Kon dëmm soriwut ak saytaane de.
Ah, lu bon la parce que wallaahu a'lamu ma ta'maluun. Loolu nag su boobaa incha allah comme daal mën nañ ko faj. Ci diir bu gàtt incha allahu.
Léegi koo xamante ni Koo xamante ni dëmm dalagu ko, maanaam dëmm jàppagu ko.
Kooku war nga am kaaraange moo xamante ni képp ku la liggéey mu këpp ci kawam, ku la liggéey dana dee mbaa mu dugg kaso.
Très bien.
Am na galaaj yoo xam ne ci armeel lañ ko jógee, suufu armeel buñ ko amee buñ ko xasee bu boole ko ak yenn sungufu fetal, poudre fetal yi. Loo tax pistolet yi ne fetal yooyu sunguf yi poudre bi noonu dafa am solo. Loolu moom day xaaw surtout ne waxuma la sax day feeñal sàcc, secret la nag. Am na galaaj yoo xamante ne koo xamante dëmm jàpp ko buñ la ko takkalee dëmm du la jàpp, wala bët bu aay boo xamante wax dëgg Yàlla mu leen lii day loo rek foo taxaw da nga mucc, di nga am di nga gudd fan. Am yoo xamante ne da ne am na galaaj yoo xam boo ko takkee est-ce que da nga gudd fan? Bañ a gudd fan. Secret yëpp mu ngi ci biir alquran te Yàlla lu mu xas bu wax rek jeex na, kenn mënatu ko dindi.
Dégg naa gàllaaj yu bëri day ume de.
Ah?
Day ume de gàllaaj yu bëri.
Waaye léegi ñu wax loolu ñoom la concerné, nañ ma indil li tax muy ume.
Kon gars yi indil leen ko ko.
Maanaam damay bëgg nit ki boo na ma lii baaxul rek indil ma, bala nga maa sori foo nga wax ma foo ko teg.
Waaw, loolu de moom bokk na ci
Alquran dafa am côté boo xamante ni mën nga ko firee ci zahir, mën nga ko firee ci baatin. Firam zahir, firam baatin dafa am. Alquran dafa laaj nga dégg ko. Ñun dañ ko xam, mokkal ko pare dégg ko, mën koo firi ci zahir ak ci baatin. Waaw, moo tax ma wax la loolu.
Léegi.
Aywa. Soxla bu nit ki ñëwee daal buñ ko xam. Buñ ko faj, buñ ko xam wax dëgg Yàlla lay nga dem. Mënuma faj lu ma xamul.
Léegi Dañuy dikk ci bayre.
Bayra maanaam lu ñuy wut la, lu nit ki di judduwaale, lu ñu judduwaale la, bu ko judduwaale wut loolu lu ñuy wut la. Am na bayra boo Waaw, ci ndey la.
Bayre dañ ko judduwaat. Ah.
Am na bayra boo xamante ni tey sa doom boo bëggee ñëpp dégg ko ci kaw, mën na bañ a liggéey sax. Maanaam nit ñi ñooy ñëw jël sa alal di leen ko jox. Da ngay jékki-jékki mu yor ay milliards, yor ay te doo xam lan la.
Ma ne loolu war naa ko.
Te mën na nekk yor benn kenkaay di liggéey. Kii alal fu mu ko jëlee la maanaam loo tax kilifa yi wala góor ñi seen jabar bu ëmbee war nañoo mën a wut secret boo xamante ni da koy jox seen soxna pour ñu naan ko. Jigéen am na fu mu toll bu ëmbee benn weer, ñaari ci ñetti weer bi, kooku yelloo na nga jël saafara jox ko mu naan ko, doom ji bu juddee ku ko laal yàqu, dana mucc, lépp lu mu dugg dana sotti. Ci kaw na ngay sàkku baayam.
Kon ñi am soxna instant bi ñu commencé tollu diggante.
Jabar képp ku ci duggee neen neen rek nga ciy génne laa xam man. Ku ci duggee baatin rek baatin rek. Sëñ Fall ada radiyallahu anhu moom dafa foor ci jàmm Yàlla yi, sëñ Fall.
Sama turando.
Wallahi la adamil karim, moom lu mu wax rek jeex na. Luñ ciy waxate.
Ma jaaxal.
Waxam doo leen ko dégg. Xam nga moom maanaam ndeysaan sëriñ si nañ jàngi ngir Yàlla ak yonent bi, ñuy jàng xam-xam buñ ci tayal nañ sawar quoi, jàngi. Sawar xam-xam buñ ci tayal.
Gars yi jànguñu.
Barki dem am na ci benn waay boo xam ne dafa ñëw dama expliqué, dama wax naan ma sama soxna dafa am sëriñ boo xam ne daf ko doon tëddee.
Sëriñ si kay dinañ ci ñëw moom, sëriñ si moom.
Danaa fa ñëw.
Ah, dinañ ci ñëw moom.
Xaraam laanatullah, ñii dañuy font rek. Yow ñu ñaan loola Yàlla looy wuti ci jàmbur jàmbur, wala xawla naaudu billah. Kooku fi mu toll nii moom.
78
Xarbu rek.
606 25 14, 78 606 25 14 pour ngeen mën a ànd ak moom.
Cam.
Salaamaaleykum. 78 606 25 14 pour ngeen mën a ànd ak sëñ Abdoulaye Ndiaye mu jëflante ak yéen. Bu dul loolu itam mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek incha Allah bu ngeen fi jaaree mën a jëflante ak sëñ Abdoulaye Ndiaye Jolof. Dañuy daal dikk ci bayre. Façon bayre yi dafa mel ni bari na: bayre jigéen, bayre góor, bayre mbooloo, bayre place, bayre njaay. Bayre yi daa mel ni bari na.
Doomu aadama damay wax ne lépp lu nekkul sa intérêt bul ci dugg.
Waaw.
Am na bayre boo xam ne benn rek laay wax man, yeneen du mu ci sori, dama sonn ci yooyu.
Xanaa dañ koy jëfloo.
Wala su ma wax ci ñaar. Am na boo xam ne da nga koy tënkee ci wa azin finance bil hajji yaatuka rijaala ala kulli damiri, jarul ngay continuer. Am na yooyu am ay affaire yoo def tënk ko ci limi waaw waaw yi. Bayre boobu moom góor ñi danañ ñëw te loo jaay dana jar. Góor ñi danañ ñëw.
Bayre njaay.
Danañ jënd loo am mën nañ ko jënd, mais yow duñ la bëgg. Yow moom mais da nga am xaalis, da nga am alal.
Loolu baax na.
Yaa ngi dégg? Am na bayre boo xamante wax dëgg Yàlla bu fekkente ne ab tàppet la yow doo ko jegee, maanaam meew. Jigéen ju am doom bees, meew moom lay soxla ba mu ñëw. Bu ñëwee moom fi mu toll nii amul góor. Man ragal naa ne sax yow da nga am jëkkër sax ci biir néegu see góor ñi di la topp guddeeg bëccëg suba ngoon ngir bayre bi mooy xëcc ñooñu. Maanaam bayre li ci am solo moom amal bayre boo xamante ni dañ la bëgg te ñi lay bëgg danañ jël seen alal jox la ko. Am bayre boo xam nit ñi sopp la nga am bës day dee rek.
Sama jabar dama bu ko jëlee moom dama koy fase.
Bayre dafa am li tax nit ko du ko wut.
Waaw.
Bayre.
Bayre buñ ko waxee mën ñu ñàkk a wax protection, kaaraange.
Maanaam damay ñëw ci côté sëriñ si, maanaam képp ku ñëw dama bëgg nga ñaanal pour nga defal ko bayra, nga defal ko bayra ñëpp dégg ko te defal ko kaaraange, bu dee yaa ko rey.
Bari na ci de. Salaamaaleykum. Kooku rëcc na. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bayre yaa ngi woon ci sëriñ si joxe bayre de.
Ndax wax dëgg Yàlla man daal Macky Sall fi mu toll nii waroon naa man daal Macky Sall dafa waroon a toog xëcc sëriñ si, sëriñ si waroon a xëcc ñu ndaw ñak ñu mag ñëpp ci yem. Golo gu jóg na sëriñ la ayow la ilaha illallah.
Ñu toog waxtaane ko.
Du waxtaan. Kenn ku ci nekk dañuy xool koo xamante kàngam la, borom xam-xam la wala borom alquran. Kii xam-xamu xaatim la, kii dafa yor ay jinne, kii dafa yor alquran rek. Kenn ku ci nekk ñi xëcc la teste la comme ñu doon Yaayaa Jàmme. Loolu moo tax Yaayaa Jàmme man dama ko fonk ndax maa neex trop. Nekk ci biir réew di faj ba pare di lekk alalu nit ki te mënoo ci dara, kooku dañ la war a tëj. Wala ñu jël la sifaay la ba nga màndi bàyyi la nga dem, génnal ci yi nga nekk. Xam-xam da nga koy jàng ba pare nga mën ko def. Moo tax man Macky Sall, man su ma mënoon a dimbale xëcc sëriñ ci jóg fii damay
Xanaa yow
kenn ku ci nekk dafa am lu ñu la war a tariloo, ñu tastale ci dara comme ni ñu testé comme médecin yi nii. Boo war a nekk médecin, faj dafa nekk loo xamante ne dangereux la. Sëriñ ci ñu bëri ñu ngi faj fi mu doon ne la leer na ñoom kenn wéru ci. Sëriñ ci sax carrément seen kattan ki rasulillah.
Am na solo bu ko defee rek.
Moo doon sëriñ pare nga ne ñaankat nga, jigéen ñëw nga leer na xool ay mbiram, xam na kii ay mbiram baax na wala am na wërsëg, yow nga fexe yow noot ko si sa bopp, yow xëcc ko, nga leer na la kii bëggum rëccal, nga ne da nga koy takk te kii ñaan rek la la wutloo maa am chi baad.
Te denc jëkkëram ca kër ga, looloo gën a garaaw kay. Dañuy ñëw ci.
Jàng daal na nga ko def.
Jàng.
Ñu jàng ñu caaxaan, boo jàngu demee liggéey, loolu laa xam.
Moo gën de.
Sëriñ bu la leen ay aw doomu sëriñ nga yow na la leen a jàngal ba am xam-xam, nga am ndigal ci li ngay def, nga dem faj. Loo mënut mënoo. Alalu àdduna bu mu tax nga jël alalu nit ki, wax dëgg Yàlla di ko lekk wan ne ko man nii ak lii ak lii. Loolu dafay am. Soo waxee loo xam man mënuma ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla ma la gënal, parce que li tax nga soxla ma, Yàlla moo ko def ci man. Li jëntu ma la awma ci yow soxla, mais li nga am ci man soxla mooy xam-xam bu Yàlla def ci man. Loolu ci laa lay dimbale nga dem. Dafa am intérêt bu mu indi ci yow, dafa am intérêt bu la indi ci yow. Koo xamante ni yéeféer la, gëmul dara, loolu l'islam maanaam bëgg na nit ki nga nax ko ci ay fen, fen ko ba mu ñëw, su ñëwee nga woon ko dëgg. Te lii alxuraan la, te li ma la wax am na fu mu ko teg. Góor soo demee bay liggéey jigéen pour mu bëgg la topp la, da ngay xool askan bi mu bokk wala famille bi mu bokk. Bari na ci góor yoo xam ne ñu ngi takk jabar, dañuy takk 2 weer ñett rek, fi mu toll nii seen kattan yàqu, duñu amati dara. Bari na ci jigéen ñoo xam ne ñu ngi sëy ak góor goo xamante ay borom da lu tax jigéen ñi képp ku lu ci oo na bëgg maa yow ñu jaamu ci Yàlla, nga mën nga takk nga sëy ak moom. Jigéen nag booy ut jëkkër, ngay ut sa doom, da ngay utal baay ju baax. Góor gu mën a baay ju baax lu jar a wut la, yaay ju baax lu jar a wut la.
Léegi dañuy
Doom ju baax dafa am, doom ju gën dafa am, doom ju bon dafa am.
Léegi dañuy ñëw ci wutum këyit. Xam nga wutum këyit bi tamit metti na de. Gaa yi wut këyit lu ne lañ ciy daj.
Waaw, këyit, ñaanu këyit am na. Képp koo xamante da nga bëgg tukki, nga déposé ay këyit, heure boo demee ñu rejeté la. Foo yaakaar dem na fii, boo demee ne da nga am dara, boo demee ñu yàqal, ñu rejeté ko. Boo ñëwee, bu ñu la xoolee ne war nga mën a am kayit, bu ñu la ñaanee soo demee rek dañ lay may, amul sax taxaw. Waaw.
Am na ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew, mais ñoom dañoo même jafe-jafe boobu lañ am.
Waaw, ñooñu seen yaram mën na tilim, wala xam nga Europe njaalo bi daf ci bëri. Jullit nit ñi, doomu aadama yi Europe yi da ngay gis koo xam ne day nekk ci jafe-jafe dëgg, Yàlla defal ko toofee mu génn ci jafe-jafe yu mu nekkoon yépp, commencé am xaalis di njaalo topp tubaab yi. Dafa am jigéen ñoo xam ne ay jinne lañ, dafa am ñoo xam ne dañoo am sobe, dañoo am feebar bu nekk seen biir. Gis nga boo njaaloo ak ñoom, lépp lu nekkoon ci ñoom day ñëw ci yow, fa ngay jaaree yàqu yow. Bari na ci góor yoo xam dañu toog mu yàgg seen gémmiñ ñi génne odeur bu doy waar. Jigéen ñi tamit kazaalika noonu la. Man képp kuy njaalo, man boo ñëwee na ma nangam, wax dëgg Yàlla, man lépp loo jëlee ci man looloo naqari, xamal ne yaa ko def sa bopp. Man booy njaaloo naa ko xam, parce que ci listixaara bi laa ko xamee. Seet bi da lay wax ne kii day njaalo. Man samay garab, képp kuy njaalo doo ko laal.
Très bien.
Kuy laal, kuy tëddee jabaru jàmbur, sama jabar, sama sangat loo ko laal. Dama lay wax lu leer. Nguur ak président xëccoog yépp ci yem, samay nekku ci.
Bu fayee nag.
Dama lay wax lu leer, da nga ci gis koo xamante ni ay millions la yor te jabaram doyut ko. Al faut mu dem takk koo xam ne xale la. Mu takk ko, sëy ak moom, ay mbiram di dox.
Kon mu ngi noonu, yéen ñi nekk bitim réew tey ñi nekk
Képp ku nekk bitim réew, nekk ci jafe-jafe, wala nga am problème mu kër, wala nga am sa soxna, wax dëgg Yàlla, muy naqadal sa xol, di tàngal sa xol, te amoo benn pexe boo mën a def, kooku buñ déggante incha Allahu taala, buñ ko listara ñu xool ne mën nañ ci dara, mën nañ ko. Buñ ci mënu dox, dëgg Yàlla, sarax lañ lay wax loolu, nga dem defal ko sa bopp, jeex na.
Léegi ñi nekk bitim réew tey, ndax mën nga jëflanteeg ñoom à distance?
Bien sûr que déet, man mën naa ñaanal nit koo xamante du ma la yónnee saafara, du ma la yónnee téere, du ma la yónnee dara.
Ak soxla bu
Xalu soxla bu mu mënti doon, duggal prison sax wala ngay jaay dorog ak yamba, sama yoon nekku ci. Yow nañ xam ne lii ne dañ ko kii rek, loo kii la rek, maanaam xat-xat la rek, wala luñ pirate wala luñ kii rek. Man naa xam ne yaa ngi ci jafe-jafe rek.
Nga saafara ko.
Incha Allahu taala, sarax rek lañ lay defaloo nga def ko.
Loolu buñ la ko def wax loo nga def ko comme nun nuñ la ko sante, dafa ko defee man dañuy dugg xal ba ñaanal la rek benn yoon mu jeex.
Am na ñu nekk bitim réew, mais seen jafe-jafe mooy dañuy bëgg a ñëw te duñu dañuy bëgg a ñëw mais duñ mën a ñëw te duñu xam lu ko sabab.
Waaw, kooku sabab boobu mënuma ci wax te tant que seetuma ko rek. Man du ma wax ci lu ma mënul, ci lu ma xamul daal. Maanaam toog di commenter di wax ne ah diw nangam ak nangam, mënuma ko.
Te xamoo.
Wallahi mënuma ko tey. Diw loo ci xam, su ma xamee tur bi mën naa wax, mais xaw ma tur wala diw nga ne ma nangam ak nangam te seetuma ko, mënuma ci sori. Dafa am yoo xamante ni day neexu tontu, am yoo xamante ni neexul tontu wala dara wax. Man lépp lu ma tontu rek aw ma ci xam-xam.
Très bien.
Waaw, loolu la quoi. Loo ma laaj ma yéex ci tontu wala may dute wala aw ma ko rek, man oh. Vraiment Man lu ma xamul mënuma ci wax daal, wax dëgg Yàlla vraiment.
Amoo ci xam.
Amul keneen ku ma jaral wax lu amul.
Léegi bala ñuy ñëw ci sunu ñaari point yi des, dañuy ñëw ci point bi muy ñi tux, ñi màndi.
Waaw, ku bëgg jigéen ñi tamit dañuy tux.
Jaay seen bopp ak jigéen gu wala góor gu jël yoonu njubadi. Xam nga yoonu njubadi?
Jubadi ci xeeti bon la rek.
Très bien, te bëgg caa Te bëgg caa génn, très bien.
Jubadi dafa bëri, sàcc dafa am. Bëgg cee génn dafa am.
Très bien, voilà.
Maanaam yii dama ciy wax. Maanaam bépp waajur bu am sa doom boo xamante ne day sàcc, kooku buñ teelee xam ne lan moo tax muy sàcc, mën nañ koo saafara ci lu gaaw. Koo xamante wax dëgg Yàlla da ngay tux yàmba, nga bëgg ko baat xamoo li tax nga dugg ci. Kooku incha Allah bu ñëwee buñ ko xoolee ñi mën ci dara dañ la koy wax. Am na ñoo xam jamono ji dafa yàqu léegi ak ñi ngay ànd ak àndandoo wala bëgg ci lu la neex rek, loolu ci ngay sukkandiku. Yow boo tuxut doo bandi, yow boo naanu doo bandi, yow bandi woo patati nangam ak nangam, loolu ci caaxaan lañ ko teg. Mais bu fekkente ne ci farata ci fulla yow, loolu tax laa jóg ngir saafara ku bëgg bàyyi tux, ku bëgg bàyyi naan sàngara, di jigéen di góor, buñ ko xamee incha Allah mën nañ koo dindi. Moo xam nga nekk biti moo xam Sénégal moo ci yem. Ñaan ñaan la rek, ñaanu jinne moom miir bi day bëtt rek jàll.
Mu jeex.
Mu jeex na tag waaw.
Ah.
Dañuy waaw.
Day na waar.
Góorgóorlu daal, loolu def ci am solo trop. Te aussi wax dëgg Yàlla góor ñi nañuy dimbale jigéen ñi ci benn côté, jigéen ñi tamit nañu am jom nangoo dégg. Ñi wàññi tudd seen tànk ci natt yi, damay lii damay lii, te yéen fi mu toll nii ay la ilaha illallah.
Léegi dama bëgg nga booleel ma ñaari point yi ndax xam naa ne ñoom.
Góor gu bañ a joxe liggéey rek, tàggat sa loxo ba nga xamante ne sa jabar boo koy may xaalis sax doo xam.
Léegi jigéen gu nangu sëy normal.
Jigéen ju nangu say normal, kooku dóor mu dee rek. Maanaam dóor dañ koy dóore du ay loxo de. Jigéen dafa am noo koy dóoree ci ay sarta, ci ay yoon lu yonent bi jàngale la. Waaw, mënoo koo dóor nag, tong ko ci anam boo xam ne leen da ko yar. Jigéen mënoo nekk ak sa borom kër, loo bëgg mu def ko te mënoo dox lu ko neex, déedéet, jeex na. Jigéen daal boo nekkee ci biir néegu sëy, sa jëkkër may na la jàmm, reyantal ci moom. Ku góor ke nag ku si ne da nga am jom sa morom daal, da ngay sëy may sëy, mais ne yaafu si rek jigéen ñi mel ni moom mooy def lépp, loolu xaraam.
Am na solo.
Xaraam, da ngay góorgóorlu, ngay woon jigéen day góorgóorlu, ngay góorgóorlu. Man bëggum nag góor guy wéeru ci jigéen dafa bëri ci Sénégal yi fii.
Góor yu sëy daal.
Góor ñi, waaye góor ñi léegi ma ne jigéen ñi ñooy wut sax di jox góor ñi. Boo demoon ci marché Ocass bi fi mu Ay laa illallah.
Pourtant loolu baax na nag. Loolu baax na de.
Ma ne nga ne.
Baax na de.
Lan baax na?
Jigéen di jox góor baax na de.
Ah, foo ko teg?
Ah, bu góor yorut.
Ci kaw góor gu am jom. Gis nga góor boo amee jom, sa jabar dem ba xam ne kii amoon na man njëriñ, dimbale na man, demal nga wuti ñoo jox ko. Yàlla day soppi mbir te day changé. Mais yaafus rek 10 000 bala ma ko jox wala 50 000 fi mu toll nii, aywa ay laay lan la, wala même soo demee ba di ma ko jox guddi jot na, neexal ma rek mooy tax ma am ci yow li ma bëgg.
Loolu dañ ciy jëf.
Bari na góor ñoo xamante ni bu guddi jotee fi mu toll nii.
Dañuy jox.
Fi mu toll nii ay al fokk sa jabar moom bu bëggoon 100 000 nga neexal ko. Parce que maanaam li may wax ne dafa am te farata la te xam-xam la, diine la, du caaxaan. Waaw, loolu la rek.
Léegi.
Jigéen bu la jigéen nga leer la sa soxna la, kooku moom jëlal xaalis may ko. Mais jigéen da ngay am jom. Jigéen da ngay am fulla, jigéen da ngay toppatoo sa jëkkër. Ñaan yëpp lay xas nag, góor jigéen.
Ok.
Waaw, man mi ci góor ñi laa bokk.
Kay yaa ngi doog a ñëw.
Waaw, nit da ngay am jom. Jigéen da ngay am jom ci kaw jigéen bu ko jar. Jigéen ñi am ay milliards, seen morom yi am ay millions, am ay projet, yor ay or, jëlewuñ ko fenn ginnaaw seen wërsëg ak wërsëg bi leen Yàlla jox seen jëkkër, ginnaaw seen yaay si jëkkër la ko jógee. Góor boo gis mu jël jabaram may ko oto wala caabi oto, may ko or, yooyu yëpp dafa fekk ne wax dëgg Yàlla am na lum ji jëkkër ji. Say yombul, bu góor ak bu góor, jigéen ñëpp ci mooy jigéen wax dëgg Yàlla da ngay doon yërëm sa jëkkër, mais jigéen bu dëgër bopp ñàkk kersa, bu ñu joxee 50 000 fi mu toll nii balaa suba wala ñaari fan mu jeex, kooku fi mu toll nii wax dëgg Yàlla jarul sax ñu lay lijjanti. Doom ju baax doo ko fa am. Wala subaat aywa mu ngi noonu. Ku ci nekk daal dimbalal sa morom daal.
Léegi dañuy ñëw ci ñaar yi.
Muy siti.
Li tax ma di ci wax, dama ciy bëri ñu ma ciy commentaire. Diaspora bi sonoon trop waay, wallaahi.
Waaw, loolu da nga leen ci jàppale. Da nga leen ci jàppale.
Baax na.
Léegi dañuy ñëw ci siti ak néew kàttan.
Ndoxum siti dafa am, bu dee jigéen moom, bu la Yàlla dimbali teeloo ko faju moom, mën naa ne mën nga amee sax yàqu ba fa wala dee. Parce que ndoxu siti dafay jàpp doomu aadama ba téye xolam sax, day dem ba laal xol bi. Ndoxum siti bu la téyee sa yaram, waxtu mu ne foo tollu day xasan, di tàngal say tànk, sa tëstane di xasan, di xar mo jën. Surtout man ki may faj, dama lay wax lu leer ak li tax may dindi ndoxum siti mi. Ndoxum siti bu jàppee, même sa doom bu ñëwee mën na koo topp, du bu ko toppee mën na dem ba téye ngóorom, du wér, doom ju mu am mën na yàqu. Ndoxum siti mën na def loolu. Bu dee góor moom mën na dem ba téye sa kàttan, téye sa ngóoro, dara doo ko amati wala doo mënal te dara sa jabar. Te jigéen ñaar yi moo ko yor, poos ak ndigg moo yor jigéen ci kër. Ak xol mooy ñett yi. Ndoxum siti comme daal boo ñëwee mën nañu ko faj.
Néew kàttan.
Hémorroïde nag, bu dee bu jigéen, bu fekkente ne bu dalee jigéen moom daf koy sonal, ni muy def góor ne def jigéen. Su loo dalee, wax dëgg Yàlla, da ngay faral di seere, di génne ngelaw lu bari. Même soo demee da nga toog semaine boo xamante ne, wax dëgg Yàlla, imagine toi nga toog lekk pendant une semaine te demoo toilette, lépp nekk ci biir bi yëpp ay ñam la wala ay lekk te dara génnul, kooku feebar la. Waaw, kooku si boobaa bu fekkee ku jigéen ki bu la jàppee mën nañ ko dindi incha Allahu taala ba mu dañ. Te képp ku may faj nag dinaa la wax ne la lan ak lan ak lan lay bañ wala léegi lii lay bañ. Hémorroïde bu la jàppee, ah, dafa am hémorroïde buy feeñ, am bu nëbb. Buy feeñ bi moo gën a métti nag, bu nëbb bi ci biir moo gën a neex a faj ko bu nekk ci biti. Picc bi day génn lool, muy métti, mu di la sonal, muy seere lool. Kooku moom incha Allah day dal xale, day dal mag, day jar jëkkër, day dal pap, day dal doom.
Baat kenn.
Waaw, bu dee góor moom mën na yàqu si lu bari. Néew kàttan tamit, xam nga néew kàttan dafa am ñaari façon. Maanaam góor sa ngóoro dana baax, mais kàttan bi nag force la, maanaam mouvement yi ngay def moom moo tax ñu naan kàttan. Ngóoro dafa am yoon la, xam nga siddit awra la, du yax du yàpp, awra la rek, der la. Maanaam deret ak ay siddit ñoo ko wër ak kii. Kàttan moom dafa am ay kii, am nañ ci garabu kàttan yoo xam ne bu fekkente ne tey góor jigéen normalement war ngaa mën a am ci kawam sa jabar, boo leen ni say 15 minutes war nga ko mën a am sa kaw soxna. Su fekkente ne góor dëgg laa, 15 minutes ba 20 minutes ci yoon. Mais li góor ñi mënatul loolu, ñetti waxtu sax, ñaari kii sax mën nañ ko kii. Loolu yëpp ci néew kàttan wala forog. Wala jigéen mën nga tàngal xolam ba nga xamante ni pour nga sëy ak moom bu jox ko dara sax nii day am lépp. Ñaan la rek, mën na ci nekk, jafe-jafe la rek, du dara.
Faru rab.
Yëpp mën nañ ko faj. Faru rab, faru ah.
Faru rab.
Faru rab mooy jigéen lay dal, coro rab moom noonu faru rab waaye jigéen lay, coro rab mooy góor. Faru rab boo ko déggee, maanaam jigéen da nga gis jigéen joo xam ne day bëgg a jëkkër lool, mel ni ku neex, rafet, macha Allah, rabam bi daf koy dugg waxtu guddi bu jotee wala yor yor, dana fexe ba xabtal ko muy nelaw. Bu nelawee nag fu mu jaar dana sëy ak moom. Gis nga rab bi bu nekkee sa jëmm dana fexe ba sëy ak yow, liquide boobu di génn la soxla. Wala même bu fekkee da nga am jëkkër, boo sëyee moom deret boobu, avortement boobu di génn moom la soxla. Jinne dafa am lu muy soxla tout le temps ci doomu aadama. Est-ce que xam nga li ma la, comme yow ni ngay xoolee ne yàpp bi bëgg nga ko, yàpp bi bëggoo, res bi bëggu ko, res bi noonu la jinne yi mel ci nit ki rek. Parce que ci ñoom la ñuy jógee dugg ci biir doomu aadama yi. Faro rab mooy jigéen joo xamante ne da nga am rab boo xamante wax dëgg Yàlla jëkkër joo am mu yàqu, far boo am bu yaakaar ne dara des lu mooy takk mu yàqu. Da ngay gis jamono soo xamante ne day nekk ci fameem, ñëpp am nañ jëkkër wala ay moromam ñu muy ànd ak ñi am doom ba am ay jabar 30 ans ba ay 20 ans, wax dëgg Yàlla mënul fexe ba am góor gu ko wax na salaamaaleykum wala dama laa. Kooku moom incha Allah boo ñëwee moom mën nañ ko faj ci kaw buñ xamee léegi rab bi lan la, mën nañ ko faj ci diir bu gàtt incha Allah.
Coro rab.
Coro rab mooy loolu moom góor lay daal, bu la dalee moom waxtu bi ne dalay géntaloo, te des fois mën na la gént sax ba géntaloo la sa xel di dem sa yaay wala sa mag joo bokk ak ndey ak baay wala sa rakk. Kooku jinne jo mooy def loolu wax dëgg Yàlla. Man nga takk galaaj bu la nee, mais tamit waxtu bi bu jotee moom fu mu jaar day fexe ba xabtal la yow, dugg la di la sëyloo, ngay gént di sëy lu bëri, ngay jaxasoo di téye sa kàttan. Des fois da ngay gis jigéen joo gis nii sax, da ngay xool jigéen bu rafet mën na la romb nii sax, wala pooj mën nga ko, pooj jigéen mën nga ko gis ni nga jékki-jékki rek am sentiment, wala nga toog mu yàgg na sa karam di génn. Jinne rab fara kii boobu coro rab boobu mooy def loolu.
Loolu da nga koy saafara.
Lépp mën nañ ko saafara ci kaw bu nga xamee lan moo waral.
Lan moo ko
lan la quoi, lan moo ko sabab quoi. Waaw.
Kon mu ngi noonu, bu ñu xamee lan moo ko sabab, bu ko defee rek kon. Mu ngi noonu di leen fàttali numéro Serigne Abdoulaye Ndiaye, 78 la 606 25 14, 78 606 25 14, 78 606 25 14. Mën ngeen a ànd ak ñun itam ci 88 628 19 05. Dañuy daal di ñëw ci ñi nga xamante ni Yoon daf leen daal di teg loxo.
Mooy prison.
Waaw.
Kaso.
Kaso.
Waaw, kaso moom képp ku Yàlla dëggal dogal ñi teel a xam ne yow mi police dalaa woo wala police ngi rëbb, am na gàllaajox bu ñu ko doxalee, bu ñu ko joxee doo dugg kaso, wala mën nga ko takk même bu nu police tiimee nii sax, maanaam yow doo kii, da ngay mucc ci ñoom.
Ci police.
Am na, waaw, maanaam kuñ tëj kaso ñun nga tooñ ñàkk tooñ moo ci yem. Waaw, man am nga mbokk bu dugg biir prison, ci biir kaso bi nga bëgg ñu génneel kooku, am na ñaanam koo xam ne mu leer na la wax dëgg Yàlla yow tëjaguñ la tax xam nga ne yow fi mu toll nii yàgg yàgg da nga dem ci prison bi, kooku am na ñaan yoo xam ne boo ko takkee yow kaso doo dugg kaso. Ku bëgg ñu génnee la si kaso, kooku buñ teelee xam lan moo la dugal mën nañ ko génnee.
Ku bëgg.
Maanaam koo xam dafa nekk ci biir kaso bi ba pare nga bëgg ñu génnee la pour ay ñaan, ñaan yooyu am na ñaan yuy génnee nit ki kaso, loolu am na prison a signe yaa am.
Kon mu ngi noonu, ku xas dugal ba tëj ko ci biir.
Ah, yow nañ xam ne lii ni prison la rek. Waaw, loolu nañ xam ne loolu.
Am na solo. Léegi dañuy ñëw ci sëñ Abdoulaye Ndiaye. Léegi maa ngi lay dégg nga naan sëriñ si nañ jàngi.
Waaw, sëriñ si li tax man la nañ jàngi mooy liñ may kalaame ak ñoom dafa bëri, te man dama si taste ay nit yi nit ci ay xam-xam. Daf ci am ñeent ñoo xamante ni suñu mbokk sëriñ la, liñ leen téye ci yoon dafa bëri. Maanaam li ñuy lekk alalu doomu aadama, nit ki te xamoo fan la jaar ba am alal jox la ko, wala fan xamoo fu mu lijjantee ñaxam ñoo jox la ko, soo ko mënul bàyyi ko. Waaw, sëriñ courtier dafa am comme lu nga xamante ne ñun ay sëriñ lañ, ñu am koo xam bu jékki-jékki rek amul benn métier bu mu def wala bañ coono rek nga ñëw wéeru ci man, wane na man sëriñ laa, sol ay garam. Gis nga garam bu bag ay loolu taxul ñu naan sëriñ. Xam-xam ci bopp la. Sëriñ fajal nit ki ñëpp gis.
Bu jeex.
Waaw, nit ki da ngay jàng nga dem jàngi, loo xamul xamoo ko. Waaw, demal nga toog fële nga jàng xam-xam, lu ñuy jàng la, lu ñuy doon la. Waaw, jékki-jékki rek golo gu jóg na man sëriñ la, amul fenn. Jàng xam-xamu xaatim rek na wax ne na man sëriñ la, loolu dafa am. Sëriñ yombul de. Ila sëriñ yombul. Tey mën nga ñëw ma jàngal la xaatima tey, xaatimu zallas, yow ni ngay fexee ba mën a tàggat jigéen joo bëgg noob, mën naa la ci jàngal bunt boo xamante ni jigéen boo doon jabar buur sax, yow boo ko bëggee mu leer na la kii bëgg nga ko kii, mën naa la jàngal yoon boobu. Su ma la ko jàngalee nit ñëw nga defal ko ko, xam nga kooku day gëm ne yow sëriñ nga. Léegi su ma la ko jàngalee nag, wax dëgg Yàlla, ba nga xam ne mën nga ko, léegi yow noo koy dindi, al faut nga jàng ni ngay yàqee ak ni ngay defaree. Yàq moo gën a gaaw ko defar.
Mais gars yi yàq rek lañuy jàng wala defar rek?
Yàq, gars yi dañuy yàq te mën nañoo defar. Man li tax ma ciy contre mooy lekk alalu nit ki te mënoo ci moom dara, kooku da nga ko war a bàyyi mu dem seet leneen. Waaw. Moo sonn fi mu toll nii. Sonn ci ay problème.
Problème yi bëri na. Waaw, ndax sëñ Abdoulaye Ndiaye moom bu lay faj, bu la xoolee ba xam li la war a kii ba mu lay faj, ndax sëñ Abdoulaye Ndiaye da lay faj ba pare nga doog koy jox li muy laaj wala?
Maanaam?
Maanaam comme par exemple boo seetalee nit ki ba xam li koy faj.
Waaw.
Ba mën koo faj. Ba faj ko ba koy faj. Ndax boo koy faj la lay jox xaalis bi wala boo ko fajee pare?
Waaw, xam nga wala tasturu bi aati zamanan xale wa iyyaaya fattaquni. Xam nga ñun suñ doon déglu wax la Yàlla, ñun sëriñ ci ay milliards la ñuy laaj, duñu laaj sax ay millions. Kawte fi Yàlla bëri na, lu bëri ci Yàlla ñaata la? Yonent bi moo wax ne maanaam même bismillahi rahmaani rahim nga bind ko sax jox ko nit, kooku yelloo na mu jël benn 500 000 jox la. Maanaam yow li nga ko defal gëmal na ne kii bu demee aajam dana sotti. Maanaam ki ngay faj, gis nga tey faj dañ koy jàngal. Soo fajee nit ki ba pare te yow li nga koy faj xamoo noo mën a fexe ba mën a protéger wu ba li nga dindi ci moom. Nit boo ko fajee ba pare li nga dindi ci moom te amoo kaaraange tamit, bu ñëwee bu la duggee yàqu na, parce que yow Yàlla sa bopp. Sëriñ jàppal ne képp koo faj rek loolu boo jugut sa bopp wala sangoo naanoo li nekk ci moom ak li nga dindi day ñëwaat ci yow wala mu ñëw sa njaboot. Man képp ko may faj, wax dëgg Yàlla, sans départ ci liggéey bi, bu fekkente ne 1 million lay laaj, dama naan la 1 million la nga def ko, moo xam nga bañ koo def, man su ma yu nekku ci. Soo ko mënee def, boo ko mënul, wax dëgg Yàlla ma defal la ci keneen. Beneen aaju bi mën na ñëwee mën la 500 000 ngay fay, wala 10 000 francs, wala 5 000, wala 50 000, wala 300 000, ça dépend ci aajo nit ki ni mu ñëwee rek noonu ngay ànd ak moom ci aajo bi. Xam li ma la Waaw, nit ki bala nga faj aajam al fokk nga xam lan la.
Comprendre na.
Déwul yaa ngay teg di ko laaj di ko enquête, déedéet, xam-xam la.
Waaw, am na sëriñ yooyu boo ñëwee dañ naan lan moo la dal.
Loolu du yoon.
Sa fan mooy metti, nan la lay dikke.
Lenn de mën naa koo d'accord. Nit woo la téléphone wax la na dama bëgg nga ñaanal ma ci nangam, amal sa tur. Boo jëlee turam xoolal ko ne ko man mënuma laa jox nangam wala sàngam ba pare dem, mënul nekk. Man samay garab képp ku ma koy jox, wax dëgg Yàlla, wala képp ku may faj, damay xool ba xam ndax mën naa la faj wala mënuma faj.
Ba pare.
Waaw, boo jëlee alal nekk mu leer ne yow mënoo koo faj, wax dëgg Yàlla, alal jooju mu sekk après kii bi dalay topp.
Gars yi nee nañ sëriñ si.
Maanaam mbir gu nekk ci, c'est-à-dire que li ma la mën a wax mooy képp ku nekk ci jafe-jafe bu mu mën a doon, buñ teelee xam ne lii mën a doon, mën nañ koo dindi. Waaw, sa mbir na dëgg dëgg rek tëjoog yépp ci yem. Nañ xam ne daal lii daal jafe-jafe la daal.
Kaawu
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi.
Ñenn ci sëriñ yi fajkat yi, kaawu dafa tëddee sama jabar dafa bari. Lan mooy sabab loolu?
Ñàkk teggin rek ak ñàkk respect alquran wala ñàkk jàng. Soo demee boo wootee alquran rek wala nga woote na yow sëriñ nga, yow di tëddee jabaru jàmbur, kooku doonatoo sëriñ.
Bëri na ci de.
Kooku mën naa ne yow yéeféer nga, dañ la war a aywa ci yéeféer lañ lay boole yow. Boole la ci ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla wax ne xatama Allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim qisaawatun wa lahum azaabun alim. Ci ñooñu nga war a bokk rek.
Dafa am faj boo xamante ni, parce que la fois passée dama doon dégg benn soxna boo xamante ni daa mënul am doom, maanaam sëriñ bi ne ko faaw ma tëdd la pour nga mën a am doom, day am.
Kooku du sëriñ, danay am nit ñi dañuy def loolu, sëriñ ci am nañu ko, kooku du sëriñ, du ñaankat, kooku business kat la wala naxantekat. Wala suwaat kooku yebal nañ ko ne ko da ngay tam toog comporté waa sëriñ wala nguur gi wala mu am ko muy jëflanteeg di ñëw na nga, kooku du sëriñ. Sëriñ nag mën na la listixaara, xoolal na carrément, wax dëgg Yàlla, kii bu la takkee ay yow da nga am ay milliards wala sa mbir day dox te doo ñàkk ba faw. Waaw, kooku moom charia may na la yow nga ñaan la ci moom wala nga am loo def ci moom ngir baatin, ngir farata, ngir diine, nga ñaan la ci moom pour mu bëgg la nga takk ko, dara nekku ci. Waaye tëddee jaamur jaamur rek.
Waaw, est-ce que yooyu noonu yu ndaw ndawaan yooyu, est-ce que taxul ñenn ci askan bi xaw a boycotté yenn sëriñ yi?
Maanaam?
Yooyu nga xamante mooy xew ci yenn sëriñ yi.
Waaw.
Di tëddee jabaru jàmbur yeeg yooyu.
Kooku du sëriñ.
Est-ce que taxul ñenn ci askan bi dellu ginnaaw?
Du ñaankat. Yabaate rek, ñàkk respect alxuraan. Alxuraan bu amee ci moom cër. Làmmiñ wuy tudd alxuraan wala làmmiñ wuy tudd Yàlla, kooku doo def lu ñaaw mukk. Lu bon sax doo ko jege yow.
Léegi yéen, la moo tax mënu leen a booloo xeexal ko seen bopp?
Waaw, lu tax mënuñoo booloo xeexal seen, parce que daf ci am ñoo xam ne da ngay wax ak ñoom ba déggoo. Am yàgg ñu yéegi changé beneen programme. Ñu ni neen suñ biir mën nañoo waxtaan ba mën a génnee tey mën nañoo am koo xam ne suñ mbokk sëriñ ñi tekku ci prison, mën nañu fexe ba génnee ko.
Puisque dañoo
Suñ mbokk sëriñ fenn rek la lay nangoo déglu, mu nekk ci xat-xat wala ñu teggu prison wala ñu am leneen lu mu def, kooku fenn rek la la mën a dégglee mu nangu. Sëriñ bi tànk nekkul ci xat-xat, mbokk sëriñ mënul ko wax ba mu dégg. Wala suwaat mu soxla ci moom benn lismilaahil azam wala benn talsam boo xam ne daf ko soxla, mu ne ko nangam ak nangam ak nangam. Liggéey am na tur Yàlla xam ne boo koy liggéey, jigéen bu dul sa jabar boo ko tëddee fa ngay jaaree yow umu ba illaa yawmi diin, keneen mënu laa ñaanal ba ngay tijjeeku, mënu ne yàqu rek.
Yàqu rek.
Waaw.
Waaw, yàqu kay.
Ay joomu jabar jaamur yow lu si yoon doo bàyyi nit ñi. Loo tax góor ñi léegi kenn takkatut fi mu toll nii? La xawla. Man képp ku ma woo na ma dama bëgg nga liggéeyal ma ndaw si, bu fekkee ne nekkoo ci farata, boo ma wooyee na ma nangam ak nangam, lépp lu dégg lu la naqari xamal na man la.
Ah, léegi ci biir takk Léegi ci biir takk googu la ñuy ñëw.
Man kenn du ma woo ci ay caaxaan. Jigéen ñi dañoo xaw a sàggan trop te zahira doom bu jigéen. Xam nga doom bu jigéen boo ko juree tant que amul jëkkër sa xel du mës a dal yow miy yaayam. Léegi nag dafa laaj yow nga am gàllaaj yoo xam da nga ko koy takkal, góor du ko ñemee xool sax bu koy wax waxi nobel wala waxi bëgg.
Waaw, surtout loolu.
Ku ko tiim rek doo ñàkkati góor ba illaa yawmi diin. Al faut que ñuy liggéey doomu ja, maanaam waaye jur al faut que ñuy def ñaan seeni doomu jigéen ñi. Liggéey leen ba nga xamante ni wala ñu jox leen gàllaaj boo xamante ni góor du am fit sax taxaw naan ko nangam ak nangam. Jàng mooy nekk sa xel mi. Am na période xam bu su jotee sa yaay moo lay may jëkkër, yow borom kër mooy xool ko wane mu may la. Mais jigéen ñi léegi fi mu toll nii maa la day tànn, kenn du ci takk. Boo xam man la man du ma takk sala marahu.
Léegi
Man du ma takk. Pour lan? Fii boo nangul takk rek sangul naanal.
Diwul.
Caaxaan mooy lan?
Jox takk.
Moo tax fi mu toll nii ñiy nekk ci jafe-jafe, jigéen ñi taxawaalu di yàq seen bopp. Wallaahi jigéen ju baax ndeysaan da nga war a nekk doomu aadama, nekk jullit, topp soroon waay jur. Doom bu jigéen daal lu Yàlla xormaal la, fonk ko daal.
Tey jigéen, xale bu jigéen bu ñëwoon si yow ne dama bëgg nga defal may ñaan ba góor gu bëgg a egg sama kaw du ci egg, da nga ko defal?
Waaw, bu baax sax. Maanaam góor gu la jox loxo nii rek yow da nga koy maas, maanaam ju la ñemee ci xool Comme courant rek branché quoi.
Très bien.
Waaw, loolu.
Kon mu ngi noonu na ko xale yi di yéen de góor ñi rek, jigéen gu leen nar a violé.
Maanaam?
Ah, góor dañ koy violé di.
Waxuma la violé kay, góor kay dañ koy mbaraan sax, dañ koy kii.
Léegi ku la nar a, xam nga damay dégg ñu naan am na góor ñooñu ku lekk seen xaalis faaw nga sëyal leen.
Ku lekk seen?
Xaalis.
Waaw, force la, dafa am ñoo xam ne dañ koy def. Xam nga xaalis dañ ciy liggéey nit. Am na xaalis yoo xamante ni dafa am loo ciy jàng rek, tudd turu nit ki rek jeex na tàkk, wala nit ki même boo ko xamul sax miinante ngeen nii nii rek nga am loo jàng rek tufale ko ci xaalis jox xaalis moom boobu bu ko xasee ba jaay yow jeex na, yow foo nekk fa la lay fekk. Loolu tax jigéen ñi képp ku leen may xaalis te koo xamante xamoo leen ko, kooku bu leen ko laal sax.
Ah, bul tax gars yi ñàkk wërsëg.
Xaalis luñ ciy liggéey ci nit ñi, ci jigéen ñi bari na trop.
Jigéen ñi dañuy lekk seen kii de, ñàkku mbootaay.
Ñàkk mbootaay, man loolu daf may man loolu des fois ma dégg ni wax ma mënoo damay lekk sama ñàkk mbootaay. Jigéen ñi nag ñuy njaag ñoom ñoo ji njaag, da nga ci gis jigéen ñoo xamante ne dafay am ñaari copain, mu leer na la kii mën na ci moom dara, wax dëgg Yàlla ne dama bëgg nga ñaanal ma ci kii mu di ma jox xaalis rek, kii moom soxla ma pour soyal ko. Comme boo ñëwee man lépp waaw yow su ma la rayul sax bu ma ji aywa yow doomu jàmm liggéey alalam war a jàmm Yàlla war a am soxna nga war koo liggéey, yow muy jël alalam di la ko jox te noboo ko te bëggoo ko sayeloo ko. Kooku dañ la war a rey.
Bari na ci de moom.
Man boo ñëwee wax ma loolu, billaay wallaay loolu billaay dootoo ko ñaareelati. Ay lii moo tax jigéen ci benn côté nañ ma baal dañoo doy waar.
Waaw.
Góor ñi ci benn côté doy waar, six ak neuf la rek dañoo tane wante rek.
Waaw. Moo tax réeroo du am ci ñoom.
Waaw loolu la, góor boo ko bëggul bul laal alalam. Loolu laa xam quoi. Te jigéen ñi nag xaalis boo leen mënta jël ci loxoy góor, xool leen xaalis bi. Xaalis nag dañ ciy def ay affaire.
Xaalis daa garaaw de. Léegi kañ ñëw ci xaalis, parce que gars yi ñàkk nañ de. Léegi ku bëgg am xaalis, ñaanu xaalis laax de. Bul mën a liggéey nag, ñaanu xaalis ku ko bëggan tey nga xam ne boo ko ñaanlee rek affaire yi ubbeeku.
Waaw, comme boo ñëwee si moom génn ñaq rek, maanaam bu fekkee da nga bëgg pour nga ñëw ñu liggéeyal pour nga am xaalis, kooku moom dafa am loo xamante ni mën nañ ko liggéey ci benn béy bu weex wala ginaar bu weex wala xar bu weex. Ñu wax la jox la ay tegtal, ñu am lu ñu la def, sangal la, samp la. Man ku ñëw wax dëgg Yàlla du ma la defalee la sama kër sax, dañuy ànd da am nañu ay xàmb yoo xamante ni fa lañ koy defee. Booy ñëw da ngay indaale béy bu marron, béy bu weex wala 1300 nangam te guro wala xar bu weex wala kii noonu. Boo ñëwee incha allah buñ ko xoolee sacrifice fa lañ koy defee, ñu ñaanal la Yàlla. Ku bëgg am xaalis moom wax dëgg Yàlla boo ma joxut xaalis temps moom du ma la lijjanti sax. Parce que xam-xam laa yor.
Ku la jox un million, ku la jox 1 million ñaata lay am?
1 million pour ñaan la nit mu am xaalis, kooku doo taxaw sama kanam, doo ma jege ay ma soxla yooyu ma.
Waaw. Ah, damay gis gars yi naan boo joxee.
Xaalis nga wax, déggoo li ma la wax.
Waaw, damay gis.
Xaalis boobu loolu da nga koy dugg xalwa ba pare, soo paree yóbbu ko yow si say xamb sangat ko tuur deret bi. Xalwa bi rek dèjà rek moo gën a métti, xalwa dafa métti te ba roxaan bi ngay jëflante.
Ñaata weer?
Te yow lu mu bon bon booy dugg xalwa da nga ci perte 500 000 wala 300 000. Nga naan ma ay 1 million.
Ah,
Boo ñëwee man dama la faale sax.
ñaata million? Xaalis nag pauvre yi la ñuy ñaanal, kenn ñaanal ku am nag.
Maanaam nit ki waa dégg moo xam la, maanaam ku bëgg dara al faut nga ñaq.
Mais yow pauvre.
Su fekkente ne mënoo maa fay xaalis yow, al faut que yow danga may sonnal nga ñaqal ma ba pare nga ñëw ma liggéey la loolu nga dem am xaalis. Lii laa xam.
Waaw, loolu d'accord
Loxoy neen man du ma nekk fu suma njëriñ amul, maanaam fu ma amul intérêt.
loolu moom d'accord
Nit lépp ci looy dugg na nga ci am intérêt, loolu laa xam man.
loolu moom d'accord naa ci moom, d'accord naa ci.
Xay
Pauvre bi kon léegi pauvre bi.
bu amul xaalis wax dëgg Yàlla, ah danaa la wax ne dama la uti nangam de jees neen 10 mètres jees neen wala nangam jees neen, loolu mooy sa weexal. Mënoo koo am wax dëgg Yàlla, fexeel nga sonnal ma wala nga tarbiya ma ci li ma bëgg ba ma pare. Waaw, ma ñaan la Yàlla nga am xaalis force, te loolu maa koy garanti ak yow.
Kay d'accord naa. Waaye pauvre boo koy laaj ay millions yoru ko.
Waaw, loolu mën na ne. Xam nga ki nekk pauvre su ñëwee da nga xam ne kii wax dëgg Yàlla mënu laa jox sax 5 millions wala 1 million.
Waaw.
Kooku su boobaa dafa am noo koy sonnalee wala dafa am noo koy wax ne ko demal nga sonnal ma lii wala tarbiyal ma lii. Dafa am loo koy sant, il faut que mu sonnal la ba pare. Ku bëgg Yàlla, ku bëgg dara ci Yàlla wala ku bëgg njëriñ ci Yàlla, il faut que nga sonn.
Nga sonn, waaw, waaw.
Waaw, parce que Yàlla moom doomu aadama moom ci coono la juddu, ci coono lay dee. Xalaqna insaana fii kabadin. Ah aywa, mu ngi noonu.
Léegi ñu jeexale ko ak jaaro yi.
Am na jaar boo xamante ci loxo càmmooñ la, boo ko takkee wax dëgg Yàlla moom ku loo liggéey dee. Amul ndey amul baay, doo dugg accident, doo accident mukk, te doo dugg kaso. Cat ak làmmiñ képp ku lu liggéey da nga yàqu, da nga am wërsëg, lépp loo am dana taxaw sa loxo. Waaw, lépp loo yaakaar ñi digle ko da nga ci jot, te yaakaar du tas mukk incha allahu. Te Yàlla moom du tas yaakaaru doomu aadama moom.
Déedéet.
Lépp lu bokk ci Yàlla allah du tas yaakaar.
Bu nekk ci loxo ndey moom pour bayre la, pour ubbeeku rek, pour nit ñi bëgg la, nga am xabalul kalaam. Soo demee bay wax sax say noonu sax, boo nekk seen biir nga takk jaare, boo waxee dañ la déglu, te boo paree danañ la bëggal seen bopp somm la. Waaw. Waaye moom nazaana ma fi sudur min ghillin ixwaana ala sururin, Alxuraan ko wax.
Bëggoon naa jeexal waaye damay ñëw ci ñi yor bor bañ koo fay.
Bor yi moom fay la rek. Man moom képp ku ma xam ne am nga bor ale wa xànjar gii lu liggéey ba doy waar la boo xam ne koo ci xas ba dugal
dana fay.
Dana fay, wala fu mu toll nii foo demee doo am jàmm, wala suwaat même boo ko fayut foo toog da nga yàq say tubéy. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, ah danga may fay.
Kon gars yi faaw ñu fay de. Waaw, kon mu ngi noonu, Serigne Abdoulaye Ndiaye la ñu àndaloon. Dañuy daal di xam naa point bi daf ma rab ci wàllu tul.
Ci wàllu tul.
Tulu fetal, tulu jaasi, tul yooyu noonu, tul paaka. Ndax danga ciy yëngu?
Waaw, dinaa ci yëngu, mais jëflante guma ci kenn. Da nga ciy dégg ay commentaire. Loolu moom boo ñëwee ba incha allah bala cee def dara dama ko instant ba pare sama bopp nga gis, ba pare nga fay ma 1 million 500 wala 3 millions.
Yow yaa takk ma ñu jam la.
Waaw, da ngay ñëw essai amul bi.
Kuy ku lay jam, ku lay jam?
am na Ah, na dem tur rek, weñ la rek, da ngay ñëw dañ koy essai ba pare yow nga gisal sa bopp. Xam nga tul boo koy def, lépp looy def essai ko sa bopp njëkkee ko. Waaw, tul la rek.
Man kay dama bëgg a laaj ba xam.
Parce que maa ngi ciy am ay kii ay ñu ci yoo ji ci wax, mais wax dëgg Yàlla gisuguma ci koo xamante ne liggéeyal naa ko ko.
Léegi yow.
Waaw, kooku moom su boobaa boo ñëwee dañuy seen xool ba xawle ba nga leer na la lii kii na la, pare nga dem. Gàllaaj ba moom da ngay ànd ak moom.
Léegi yow.
Am na tul boo xam ne lépp luy ŋaa rek da nga ci mucc, te lii mu ngi ci biir Alquran ci suuratu Shu'ara.
Léegi yow.
Waaw.
Yaay takk.
May
Yaay takk, gars yi essayé ko ci yow.
Waaw, loolu lañ essayé la, déggu li ma wax sànq. Dama ne la Ah.
Ki nga koy defal moo koy essayé ci yow. Ki nga koy defal.
Waaw, lu mu la wax, déggu li ma la wax, dama ne la man lépp lu may liggéeyal nit dama koy njëkkee sama bopp ba pare. Moom laa la wax sànq ci biir wax, dama ne lu may defal nit dama koy njëkkee sama bopp ba pare.
Dégg naa.
Liggéeyal gu ma ko nit. Mais wax dëgg Yàlla ay ñaanam am na. Waaw.
Waaw, léegi fi ñuy jeexalee, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp te bëgg jëflante ak yow, nekk ci bitim réew ak yooyu?
Waaw, ñooñu dañuy woote ci numéro yi rek, mooy 78 606 25 14, comme ni nga ko joxee noonu rek, lu neexee nga joxe ko. Waaw, bismillah, ku ko ci joxe incha allahu taala bu ñu woowee ñun. Waaw, ñun moom ñu ngi Sénégal, ñu ngi Dakar, ñu ngi Touba. Wax dëgg Yàlla soxla bu ñu nit ko wax buñ ko yëgee incha allah mën nañ la fexe ba dimbale ne ci aajo bu nekk. Waaw, aajo boo xam ne wax nga ñu ko mën nañ ko ne wax dëgg Yàlla, Yàlla ma la gënal, parce que wax dëgg Yàlla dañuy dem yebal ci keneen. Man soxla bu mu nekk mënta wax, su boobaa dama lay yebal ci nit koo xam ne mën na dara wala mën na ragal na Yàlla. Mën na loo amu ci kerse. Ñu nekk bitim réew nga am problème mu këyit, bu ñu yëgee ne xam nga da nga am jafe-jafe këyit wala amoo foofu fanaan ci mbedd mi, mu leer na am nga koo xamante ni xam nga pour mu mën laa dimbale, kooku ba mu woowee pour ma ñaanal ci moom dana la fat ba keroog ni ngay amee dara. Waaw, moo xam jigéen moo xam góor, nga nekk bitim réew, wax dëgg Yàlla nga am sa soxna wala nga nekk ak sa jëkkër, mënoo fexe ba am ci moom dara loolu neex, kooku da ngay ñaanlu ci moom pour mu bëgg la nga mën a toog lu mu am jox. Góor moom li mu ci xam, jigéen boo nekkee ci biir néegu sëy, kooku al fokk nga ñaanlu sa sëy di mën a neex. Góor bu la jigéen jigee, jigéen nga dem ba xam ne yow mënoo koo jox xaalis, kooku man dama ko sant ne ko demal nga ñaanlu ji ci moom. Du cadre pour bëgg de, deretam ngay liggéey, deret bi. Xam nga am na xaatim yoo xam ne dañ koy wax musalasu tijaani. Moom la ñuy jël adat ko boole ko ak si turu rawaan ak si limi ati dugal ko ci biir, am luñ ko defee te waxtu mu ne der raxasu rek. Bu fekkee da ngay wujjee moom heure boo ayee demal sangu saafara bi nga xool, takkal téere bi. Xay loo ko wax loolu te fu mu jaar dana la jox xaalis, même bu la ko joxo ci guddi bu yeewoo foo jaar dana ko indi force. Jigéen ju la jig da nga koy jox xaalis ndax nga mën a yokk.
Waaw.
Lii laa xam.
Loolu mooy yoon sax.
Ñaanu jabar surtout aawa. Aawa bari ñu aawa yoo xamante ñoo gën a bon sax ñaareel yi. Am na ñaareel yoo xam ñoo gën a bon sax aawa yi. Waaw.
Bàyyil aawa yi.
Man ñaar yëpp xam nga tey su ma waxee fi dañ naan naafeq nga wala li fi, man ñaar yëpp laay dal parce que dama ko gis gisitu ko, parce que ci ñaari version yëpp ci lay liggéey. Man xam naa loolu. Yaa ngi dégg? Ma dama wax ne jigéen ñi nañuy dimbale góor ñi, yërëm leen. Góor ñi tamit nañu am jom, am fulla, yërëm jigéen ñi. Jigéen ñi nga koy yërëmee, ah jëlal xaalis jox ko, waxtaan ak moom. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jigéen soo demee ba koy may soxna ci kaw jigéen ju am njëriñ wala ku lu bëgg ku nangu sonn ci yow, kooku ba koy may, may ko bee bu bees tàq.
Billet.
Mais ay billets yu màgget yi yéen jël loo koy joxee jigéen sa soxna bee bu bees, ñun loolu lañ xam ñun.
Woore bu màgget nag.
Ah.
Woore bu màgget nag.
Màgget, ah kooku moom est-ce que boo ko joxee si journée bu du neex? Yonent bi moo ko wax. Man dama toog na maa ngi wax sama xalaat, dégg lu ma la wax.
Yoon tamit nag soxna dañ koy nu mu tudd, comme ni koy olof xaw ma nee nga nengal ngeen baal man xaw ma luy nengi nengi man sonn ay nengi nengal man.
Neng nengal.
Luy loolu ci olof.
Mooy
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam man ci olof, ci li ma ko waxee ci comme ci arab yi daal, nee na soo képp ku am jigéen da ngay waxtaan ak moom, di naxante moom, di ko neexal ci kaw jigéen ju am jom laa wax de, ku nangu sonn ci jëkkëram moo tax may wax de. Jigéen ju am jom nangu sonn ci jëkkëram, kooku moom wax dëgg Yàlla mën nga ànd ak moom di ko dimbale, di waxtaan ak moom génn. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sax maanaam baax na pour benn instant nga xool lu mel ne yowmal sabti, yowmal aad, comme lu mel ni dimanche wala samedi wala yowmal xamis, alxamis. Baax na ci waxtu yooyu ngay génn ànd ak sa soxna dem ci baxaru bi, ci géej bi, toog waxtaan. Wala baax na des fois ngay génn jënd yenn fruits yu am solo, ngay toog di waxtaan moom, di ko jox muy lekk. Même fekkee da koy lekk sax, nga jël benn jàng li nga ciy jàng loo xam ne dana ko musal ci seytaan yi, nga tufli ko jox ko moom mu ciy lekk di naan. Jigéen da nga koy sàmm, protéger ko. Jigéen du am jom laa wax nag, ngir Yàlla nag damaa séparé.
Gu am jom.
Jigéen ju am njëriñ ci jëkkëram, koo xam ne nanga naa sonn ci moom. Góor ñi nag dafa bari ñoo xam ne dañuy sonn ci yow pare te mënuñoo fexe ba am ci yow lu leen neex.
Loolu baaxut.
Waaw, kooku nag dafa am lu koy def. Nekkul na góor ñi ñooy sikkee noonu, ñu si ëpp gàllaaj moo koy def wala seen yaay yi ñooy def loolu.
Ah.
Waaw, da ngay gis loo xamante ni dañ koy may doomam sax mu leer na ko carrément.
Goro yeeg yooyu.
Man lépp ci goro yi la rek, billaahi, goro yi ak njëkkee bu ñu moytuwul ak pocc pecc nu mu tudd peccor gay.
Peccar ko.
Baax na rek.
Voilà, mu ngi noonu. Bu ko defee rek dañ koy daal di bàyyiwaat ba tey mu daal di leeral fi nga xamante ni fi ngeen ko mën a fekk. Moom sëñ Abdoulaye Ndiaye, mën ngeen ko woo ci 78 606 25 14, 78 606 25 14, 78 606 25 14. Bu ko defee rek dañ koy bàyyi mu daan dégtal bërëb yi nga xamante ni bu ngeen jógee mën ngeen ko faa fekk, sëñ Abdoulaye.
Waaw, actuellement ñun ñu ngi Touba. Ci boole kii aéroport bi, côté kër sëñ Bass Abdou Khadir. Moom ndeysaan nit ku ma neex a ngi noonu. Na Yàlla sàmm ko, yokk ko.
Amiin, amiin.
Dëgëral ko, kàttanal ko. Waaw, man moom taalibe Cheikh Ibrahim Niass la, mais man Mbàkke Mbàkke xaw ma lan la, mais Yàlla moo ma dogal, moo dogal daal moo bëgg leen wax dëgg Yàlla.
Nga bëgg leen.
Waaw, parce que man dama jàng xasida Serigne Touba yi, jàng lu bari, am na ma ci xam. Man su ma doon taalibe Serigne Touba, man Serigne Saliou mooy sama sëriñ. Moo tax Mbàkke Mbàkke man dama leen a bëgg, dañ ma neex trop, man maa leen sopp. Man taaliba Baye Niass la, sama taaw Cheikh Ibrahim Niass laa ko tuddee. Man maa bëgg a doomu Serigne Touba yi, maanaam Mbàkke Mbàkke dañ ma neex daal. Amul suwaa dafay am.
Dafay am.
Waaw, man nit boo ma neexul amul doonoon nekkal yonantu, nekkal sëtu yonantu, suma yoon nekku ci. Ñi gën a foor sax doomi Serigne Touba yi ñu ngi fi, ñoo xamante ne ay sëtu yonantu lan. Kooku moo gën a foor.
Waaw.
Xam nga li ma la wax? Mais nag suwaa boobu dafay am, nit ki mën na nekk sëtu yonoon sax jàdd ci yoon boo xamante ni maamam bëggul ko.
Si.
Loolu dafay am. Waaw, ñun ku ñu soxla incha allah, ñun actuellement ñu ngi Touba, ku ñu soxla boo ñu woowee ci numéro yi muy 78, joxe ko rek, bu lu nee mën nga ko joxe. Ñu ngi ci côté héliport bi noonu, ku ñu woo bu soob Yàlla bu ñëwee mën nañ la tegtal ba ngegg si. Waaw, léegi-léegi ñu ngi Dakar nag, ñu ñaar yëpp la ñu def Dakar ci Nations Unies. Ku ñu soxla incha allahu taala ba tey ci numéro yi ngay jël, mooy mën nga ko joxe su la neexee. Incha allah.
Voilà, mu ngi noonu.
Waaw.
78 la.
Damay wax ne nag nit bu ñëwee ba ci yow jaaxle loolu di ko faj, dafa am ñoo xamante boo leen di faj fa nga waxtaan ak ñoom, neexal leen, naxtaan leen, xëcc leen ci Yàlla ba seen xol commencé di féex. Faj dafa am yoon. Ki ngay faj foo nga waxtaan ak moom, naxtaan ak moom, di ko naxante, di delloo ci xelam ci Yàlla, di ko jaamuloo Yàlla, di ko fàttali lu bëri. Mooy tax wax dëgg Yàlla tamit bu demee rek ajam sotti. Faj dafa am yoon. Ñaan Yàlla amul lu mu mënut. Ñun yaakaarun dara lu mooy Alxuraan ak suñ kurus gi.
Jeex.
Kese. Ñun suñ solee ci Yàlla jógee ko. Sëriñ li mën a am ci semaine bu bokkut ak ki nga xamante ni chaque fin du mois day fay ko 10 millions wala 1 million. Ñun dépassé nañ ko, ñun lijjantuñ loolu. Ñun lismullaahil azam la ñuy liggéey, yoo xamante talsam la, dafay méngoo ruuxaan. Lépp lu ñu soxla doomu aadama ñun mën nañ ko jël. Moo tax képp kuy jëflante ak sëriñ na rafet, kuy jëflante ak sëriñ na rafet. Sëriñ képp ku ko ji lu bon wala nga def ko lu ko métti dala yàq léegi.
78 606 25 14, 78 606 25 14, 78 606 25 14. Bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg na jëflante ak Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof, bu ngeen ko woowee ci 78 606 25 14, yéen ñi nekk ci biir réew mi waaye tamit yéen ñi nekk ci bitim réew, da ngeen mën a jëflante ak moom ci 78 606 25 14. Serigne Abdoulaye Ndiaye la ñu àndaloon, dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggoo, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal ñëpp, yéen ñëpp, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Yal na Yàlla suturaal leen ci zaahir ak ci baatin. Di nuyu ki nga xamante ni moom mooy sama lakkal bi, mooy waraxa. Sonal na ma trop, xaw ma lan laa ko yore, mais sonal na ma moom. Waaw, di nuyu ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla mooy soxna Ceeg, mu nekk nit ku baax. Yal na Yàlla aar ko, yal na Yàlla aaral ma ko lépp lu bon lu nar a nekk ci ay mbiram, yal na ko Yàlla fanq. Di nuyu soxna avocat nga xamante ni moom kooku moom Yàlla ma boole ak moom, mu nekk nit ku baax, sama jigéen, yal na Yàlla aar ko, sàmm njabootam. Di nuyu Roqiya, di nuyu ki nga xamante mooy soxna Awa Gaye, moom tamit nit ku baax la vraiment. Nuyu sama nijaay yi nga xam ne mooy soxna mooy Ibrahim Ndaw, nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal la, ku bëgg xasida lool, borom wakaana xan, yal na Yàlla gërëmal ma ko, ko santal ko. Di ñaanal suma yaay, yal na Yàlla sàmm ko, na Yàlla guddal fanam, aar ko, yërëm, yal na Yàlla faj soxla doomu aadama yëpp. Di ñaanal sama sëriñ daara bi nga xamante ni moo tax ma am xam-xam bi, wala moo tax tamit ma mel ni ma mel. Waaw, ñaanal Yàlla sama waajur bu góor, yal na Yàlla aar ko, yal na Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna, yërëm ko, Yàlla yaatal bàmmeelam mi nga xam ne moo tax ma am xam-xam bi, jàng am alquran. Man waxtu ne damay sant Yàlla ci alquran lim nekk sama dënn, loolu dafa neex. Alquran bu nekk sa dënn rek te xamoo ko, mën a ko firi. Man des fois damay tam mu yàgg rek di déglu alquran ba mu yàgg di jooy, parce que dama ko xam.
Ndeysaan.
Waaw, dama ko xam torop torop torop. Yàlla mooy maye, puugar yu ma, parce que xewal yëpp ci Yàlla jóge ko, wa ma bikum bi ni'matin fa min Allah.
Léegi.
Lu ma mënta am rek ci Yàlla jóge ko ak alquran yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi.
Maa ngi nuyu caat mi nga xamante ni moom tamit nit ku baax la vraiment. Yow tamit di la sant, gërëm la, ñaan la Yàlla balaa décembre bi jeex Yàlla nga am soxna su baax ci méngoog say mbir.
Décembre du jeex na de.
Waaw, ah déet, Yàlla moom mën na lu ne. Waaw, loolu di ñaanal ñëpp, di leen wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Léegi Léegi wala nga ne salaamaaleykum.
Waaw.
Léegi démb gars yi da nga leen wax ne Ousmane Sonko mooy nekk président, loolu nga leen wax.
Yee, te ñama bàyyi Sonko sama xarit la, dama ko bëgg de.
Léegi projet bi le 12 décembre ndal moo fay xew?
Wax dëgg Yàlla moom actuellement xoolaguma ko listixaara moom, parce que temps yi damaa yor liggéeyu jàmbur yoo xam ne daf mu ëpp doole. Wax dëgg Yàlla vraiment ñëw bi ma ñëw ne damaa sàcc sax ñëw, mais su ma ci amee temps nii ne fii suba wala ginnaaw suba dinaa la woo wax la lu fi nekk. Mais Sonko moom Sonko la rek.
Waaw, mooy Sonko président.
Ah, Sonko Sonko la moom.
Gars yi nee nañ ma démb sa mara bi moo ne Sonko mooy président. Nee nañ ma ndax denc nga vidéo yi, ma ne leen denc naa ko.
Ma ne.
Mas ngaa dem VAR?
VAR man musuma dem VAR. Ay waay, VAR dina neex waay. Defal VAR, xam nga VAR, dama bëgg a dem VAR. Ay ca bismillah.
Ah.
VAR ana.
Gars yi denc nañ vidéo yi de.
VAR mbaa du ay ca denc leen rek. VAR moom ma bañu ma dem ma VAR, bañu ma dem bu fi ne, loolu du dara.
Mara yi ñu ngi leen di yóbbu VAR de.
Ah, ñoom ñoo xam. Ñu cëpp dañoo bëri wax nii rek. Billaay lesi bëri na sëriñ ci ñoo xam ne ay maaraan yi boo doon teewoon yeewoon diggu guddi, billaay lesi nga cuq leen ci wala tujaadiloo, wallahi doon dem, wala nga tari leen yusikumullah, wala ci fin bi nga cuq leen juutali aaya bi. Non, xam-xam alquran na koy jàng.
Dañ jot pare.
Sonko daal Sonko rek.
Président.
Sonko de Sonko la.
Am na solo. Gars yi neeñ ndax Sonko dinañ ko bàyyi fii ak élection yi.
Ma ne Sonko Sonko la.
Waaw, doo wuy ci loolu.
Waaw, danañ ci wax incha allah. Actuellement mënaguma ci parce que xoolaguma ay mbiram, parce que xamatuma dossier bi fu mu toll, su tay mbir daf ma xaw a tënk.
Léegi damaa bëgg booy ñëwati nga xool foofu, nga actualiser foofu.
Incha allah, bii moom dana leer naññ moom ci kàttan.
Bu ko defee foofu boo fa dikkee.
Ñu ne fii vendredi soriwul de.
Waaw, baax na incha allah, baax na incha allah.
Waaw, su boobaa mën nañoo wax lu leer. Sonko moom wax dëgg Yàlla. Su boobaa danaa naxante ak moom sax, wax kam sax mu xëcc caat mi génneel ko kii caat mi jox ko ay millions, parce que xam naa ne moom bëgg na ay milliards moom caat mi moom. Te dina ko am loolu moom incha allah, dina ko garanti, dina am xaalis.
Caat waaw.
Bu fekkee amagul ñaareel moom, buñ ko ñaanale, bu dee bëgg na mën nañ ko may ñaareel léegi incha allah. Xaw ma nag am na fit moom.
Ay, romb na foofu, romb na foofu.
Caat.
Romb na foofu
de. Ñu gisee ñemewul jabar ji de.
Caat romb na foofu de.
Incha allah tax bëgg nañ ko ñaanal daal mu am ñaareel su fekkee bëgg na. Bu bëggut tamit wax dëgg Yàlla nag, ah, na lijjanti xaalis rek.
Waaw, léegi da nga koy ñaanal xaalis bu pare.
Xaalis moom dina ko am, loolu dama ko jëlee. Caat dina am xaalis.
Kon baax.
Eh, dina am xaalis.
Moom boo amee xaalis ñun ñëpp ñoom. Moom.
Wax ma ne xam nga nit sa xol bu rafetee. Yàlla wax ci alquran ne laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ataa bi qalbin salim. Yàlla daf ko boole ci ñooñu. Comme li Yàlla wax na yontu Yàlla Ibrahima. Xam nga loolu bu ko Yàlla wax yontu Yàlla Ibrahima, xol bi mel noonu, kon nag caat Yàlla boole na ko ci yonent yooyu. Donte ab saxaaba la rek, maanaam boole na ko ci yéene boobu daal, yéene la rek, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Waaw, man mii sax dama ko war a poñe sax, ma ne ko Caat man ak moom danañ combat léegi.
Baado.
Wala mu boole ak sénégalais ñu kiyel ma ko. Baax na, jërëjëf, di leen nuyu, di wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, noonu la seen émission bi ngeen àndoon ak Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof, di borom xam-xam, macha Allah, di leen jox xam-xam ba ngeen mën koo jëfandikoo te du leen gaañ. Di wax ne képp koo xamante ni rek yittewoo nga ko, da nga koy woo ci 78 606 25 14, 78 606 25 14, 78 606 25 14. Bu ko defee képp koo xamante ni rek yaa ngi ci biir réew mi wala bitim réew nga bëgg a jëflante ak moom, boo ko woowee incha Allah da nga mën a jëflante ak moom ci numéro bi la nga xamante ni am na WhatsApp, waaye itam ngeen ko woowee par appel normal di ngeen mën a déggante ak moom. Moom Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof mu ngi fii ci Touba Iliport, fan yi foofu la nekk, waaye itam dina nekk Dakar fële ca cité Nations Unies. Kon képp koo xamante ni rek soxla nga ko, woo ko ci 78 606 25 14, 78 606 25 14. Bu ko defee noonu la seen émission bi nga xamante ni saa su nekk dañ ci ànd ak ay borom xam-xam la woon ci rajo Bawol Média FM 88.5. Lépp luñ ci waxtaanee loolu mu jub, loolu lañ ci bëggoon, lu fi dëng ñu ngi koy jéggalu. Yàlla mooy borom jàmm te ku mu may jàmm nga am jàmm, donc yàlla nañu Yàlla may jàmm. Jërë ngeen jëf.